Barakallahu fiik mbokki taalibe yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di sant bu baax ci jataay bi, di sant sunu Borom tabaaraka wa taala. Tey niñ ko waxoon démb rek, nu fas yéene dalal sëñ Maam Cerno, mu war a def ak nun waxtaan ci lu aju ci tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Sëñ Tuubaa ak tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mel na ni waxtu wi xaw naa jàll, nu maase déglu ko, di ko ñaanal Yàlla defal ko ci tawféex. Defoon na ko daaw, ren it mu fetliwaat ko. Ñu ñaan Yàlla defal ko ci tawféex te defal boole ñu ci defal lu kawe suñu njort ci daraja Sëñ Tuubaa. Bismillah.
Sheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi alxurri almayamin wa ala taabiina wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Wa habliya alyawma kamaala alxaqli wa zid bi xaqli dahra ahla naqli. Awsala lii taasimu mawlidil basir jumlata ma fi kutubi lahu usir. Mbokk yi, gannaaw bi ñu jiitalee sant Yàlla, teg ci julli ci yonante bi alayhi salaatu wassalaam, ñu tàmbalee ci loolu sëriñ bi xamle ne lépp lu ngeen gis ci samay téere ma di ko junj ci ay may, xam leen ne maa ngi ko jële ci màggal guddi gàmm, mooy bayit woowu nga xam ne moom laa jàng noonu. Kon guddi gu màgg la goo xam ne ñëpp a ci war a farlu, waaye rawatina nag taalibe Sëriñ Tuuba. Niñ ko waxe woon fii daaw, leeral bu baax a baax Sëñ Tuuba nim jagoo yonante bi ak nim moome gàmm. Tey nag ñu war a wax loo xam ne dafa jëm ci yonente bi, màgg gi màgg ca suñ boroom ak Sëriñ Tuuba ni mu xamee loolu ba tax mu gën koo sopp ñëpp ci kaw suuf, jël taggam yépp yépp jëmale ko ci moom. Nga xam ne ku tagg yonente bi ci kaw suuf rek moom mooy ki ko dàq tagg ci ñoom. Ñu tàmbalee nag ci leeral yonente bi mooy kan ci alxuraan, ni mu waxee ci ay ngëneelam ak moom ci boppam leerale lenn ci ay ngëneelam. Daan ci teg Sëriñ Tuubaa moom lan la wax ci tagg ci yonente bi, indi tamit ay misaal ci nim ko tàggee ci tudd guddig juddoom ak nim tudde ay meloom ci bindam ak ci jikkoom. Indi tamit Sëriñ Tuubaa moom lan la wax ne moom la ko tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam may. Ñu tàmbalee ne suñ boroom dafa bind mbindeef yi, bind leen ñuy ay catégorie yu wuute, tolluwun ay daraja, def leen ñu gënante. Ci biir ñooñu mu bind, mu tànn ci ay yonante ñoo xam ne ñoo ko gënal ci mbindeefam yépp. Ca biir yonente yooyee nag mu tànn ca kenn ku ñu wax Sayiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, def ko mu gën ci ñépp ci coobareem, jagoo ko moom sun borom. Wastanaatuka li nafsi jooju mu waxoon Muusa, ci yonente bi la gën a yay, moom da koo bind ngir moom, ngir sopp ko ak soppaloo ko mbindeef yépp. Yaral ko boppam tamit yar ba gën a rafet, yabal ko muy yërmande mbindeef yépp. Nga xam ne yonente bu mu doon budul moom rek ci saw xeet lan la yónni, waaye ku matale nag nga xam ne ak yonenteem ci ñépp la dali, moom ci mennum moom la. Xéewal gu réy googu mu def nag, mu yónni ko muy boole ñaar ci kaw suuf, mooy jàngal nit ñi ak yar leen. Te jàngal nit ñi ak yar leen, ku ne xam na ne kenn mënu koo ñàkk, du jullit ñi dong, waaye àddina bi kenn mënu koo ñàkk. Dëkk bu mu mën a doon ak doonte du ñuy jullit, bu ñuy seddale réew ma danañ ca boole koo xam ne moo féetewoo ak tarbiyatu wa taalim, moo féetewoo jàngale ak yar. Loolu nag moo tax suñu boroom yónni yonente bi ngir mu génne nit ñi ci lëndëm lëndëmi àdduna, yóbbu leen ci leeruk xam Yàlla. Mu leeral loolu: laqad manna allahu ala almuminin is baxasa fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Nee na ci ak réer la fekk jullit ñi, waaye mu boole di leen jàngal ak di leen yar, muy taalim ak taskiya. Ñaar yooyu mënta ñàkk. Moo doonoon méccam mboolem nit ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi wutu yonante bi ba ni mu agsee ci Sayxul Xaddim. Moom itam gis ngeen jëfam ci wàllu jàngale ak yar ni mu rëy. Suñ boroom tamit bi mu defee yonante bi mu xeet li ñu dañoo digal nañ bekk ci yonante bi, feetu ko, ndax dafa wax ne: xul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi saalika fal yafrahu huwa xayrum mimma yajmaxun. Mooy ngëneelul Yàlla ak yërmande Yàlla moo gën a yayoo ñu di ci bekk, moo gën tamit àdduna ak li ci biiram.
Te yërmande ji gën a rëy ci suuf mooy yonente bi. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, ni ko sëñ bi waxe: arju bi rahmatihi l muhdaati sayidina zawri madinatahu daara rayaahini. Xam ne ar rahmatul muhdaat yonente bi moo ko tudde woon boppam, innama ana rahmatun muhdaatun, mooy yërmande laa joo xam ne Yàlla dafa ma jël sànni leen ci, sànni ma ci seen biir rek, dama leen a may. Alquran leeral na ci aaya yu baree bari daraja ji yonente bi am ba tax ñu war koo tagg. Mu jàng: laxad jaakum rasulun min anfusikum xasiisun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim. Leeral jullit ñi ne am na yonente bu ñëw ci yéen boo xam ne moo leen gën a yërëm seen bopp, moo leen gën a yërëm seen bopp, ku xér lool ci ngeen jub ak ngeen texe. Kooku nag loolu dong tax waroon naa tax guddig juddoom bu ñëwee ñu di ko màggal ak yittewoo. Moom la ko sëñ bi tàggee ci laxad jaakum qad jaana maadian lakum min Allahi sil arsil asimil mufaddili. Alxuraan it leeral ne yonente bi mooy ki ëpp yërmande ci kaw suuf. Yërmandeem ju bari jooju noonu sax moo tax saxaaba yi ñeme ko ba gëmoon ko nekk ci wetam. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fassan xaliisal qalbi lan faddu min xawlik. Leeral tamit ne yonente bi moo gën a rafet jikko ci kaw suuf, te mooy wa innaka la ala xuluqin asim. Loolu nag Aysa da ko firee ne jikkoom moo doonoon Alxuraan, lépp lu rafet ci Alxuraan rek yonente bi melo woon na ko. Suñ boroom it leeral na yonente bi daraja ji mu am ba wax ne su fekkoon bu ngeen moyee Yàlla da ngeen di waaxu dem ci yonente bi ne ko mu sàkkul leen njéggal ci Yàlla, su leen sàkkulee njéggal Yàlla dana leen jéggal. Walaw annahum istalamu anfusahum jaa'uuka fastaxfaru wastaxfara lahum rasulu la wajadu llaha tawaaban rahima. Loolu nag yonente bi ci boppam leeral na ko ci beneen addis boo xam ne dafa wax ne sama dund aw yiw la ci yéen, ndax lu ngeen soxla ci ñu leeral leen ko ñu leeral leen ko, waaye sama faatu aw yiw la ci yéen, ndax seeni jëf yi ngeen di jëf Yàlla dama koy wan, la ca baax ma sant ko ca, lu ci bon ma sàkku mu jéggal leen, mu dat leen di jéggal. Ba tey Alxuraan xamle na bépp bunt bu waay jaar bu dul yonente bi rek deesu la nangul. Wala wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma sajara baynahum summa laa yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Loolu tegtal la ci ne kon weneen yoon wu waay topp wu bokkut ak yoonu yonente bi nga xam ne moom la sëñ bi doon leeral rek du yoon wu jub. Leeral na it ne ku jaar ci yoonu yonente bi kooka bu ëllëgee mooy bokk ca ña texe. Li waral aaya boobu wàcc it mooy saxaaba yi dafa am ci koo xam ne dafa jekki-jekki am njàqare lool di jooy. Bi ko yonente bi laajee mu ne dafa xam ne yonente bi àdduna bii mu nekk tàggoog moom benn fan dong mënu ko muñ ndax bëgg gum ko bëgg, te xam na ne buñ demee ba ëllëg kawe daraja yonente bi tax na duñ bokk fu nekk. Tàqalikoo googu ñu nar a tàqalikoo nag moo ko tiitloo. Suñ boroom wàcce: wa man yutihi llaha wa rasula fa ulaika maa allazina an'ama allahu alayhim min annabiina wassiddiqina washuhadaai wassalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Xamal leen ne li leen yonente bi yoon yi mu leen di jaarale ku ca jaar bu ëllëgee yaag moom ay bokk fu mu nekk. Nee nan keroog saxaaba yi bég nañ ci aaya booba, aaya boobu mbégte moo xam ne mësuñoo bég mbégte mu ni toll. Ba tey xam nga ne suñ boroom ci boppam leeral na ne topp yonente bi mooy topp Yàlla. Man yutihi rasula faqad ataa Allah. Kon loolu moom itam daraja ju rëy la. Bokk na ci kawe darajaam ci ni ko Alxuraan leerale, tere gi mu tere saxaaba yi ni ñuy wooteentee ci seen biir ñu koy woowee noonu yonente bi. Ni ñuy wax yaa fulaan, yow diw, yonente bi dañuy bañ ku ne ko yaa Muhammad, bëgguñu ku ne ko yow Muhammad ni ngay woo keneen ci turam. Ñuy bëgg nga woowee ko yow yonente bi wala yow sang bi wala yow ku baax ki. Mooy laa tajaalu duhaa ar rasuli baynakum ka duhaa i baadikum baxda, li ngeen wootente ci seen biir bu leen ko def. Bokk na ci ni leen Alxuraan yare tamit, wan leen kawe daraja yonente bi, mu ne leen bu leen toogee ak moom bu leen yëkkati seeni kàddu. Laa tarfahu aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri baadikum li baxdin an tahbata amalukum wa antum la tashkurun. Xam nga luy yàq jëf ci Alxuraan lenn rek la, muy bokkaale Yàlla. Beneen bi mu ko ñaarale nag mooy yonente bi wax ngay waxandoog moom, wala yëkkati sa kàddu muy gën a xumb kàddu yonente bi. Nee na bu ngeen ko defee seen jëf mën naa yàqu te du ngeen ko xam. Am na feneen: inna allazina yunaadunaka min waraa il xujuraati aksaruhum laa yaqiluun. Ñi nga xam ne dañuy toll fële naa la yow yonente bi di la sàllawlu duñ boroomi xel. Nga xam ne kon moom leeral na ba tey na yonente bi boroom daraja ju kawe la, Kun war a wormal la. Moom yonente bi tamit wax na ci ay addis yoo xam ne da ciy tegtale ngëneelam, ngir bëgg rek nit ñi teg ko fan ko war a teg, ak cofeel gin war a am ci moom ñu am ko, tagg yin ko war di tagg yi ñu di ko tagge noonu. Am na fu mu wax ne inni indallahi la xaatamu nabiyin wa inna aadama la munjadilun fi tiinatihi. Nee na bi ma Yàlla di bind di ma def may ki mujj ci yonente yi, aadama ma nga ca banam ba kenn bindagu ko. Hadis boobu nag hadis bu wér la. Téere bi tudd Afdalu Manaaxib ci Abdullahi as-Siddiq alxumaari yi moo ko def, leeral na ci hadis yi ñu bëgg a tudd fii yépp ne lu wér la, benn bu ci ne saxaaba yi nettali nañ ko. Loolu moom la ko Sëñ Tuubaa tagge ne ko la anta allazi utiita xidman nubuwatan wa aadamu baynal maai wa tiini yan jali. Am na ku ñu wax it Maysara, nee na dama wax yonente bi ne ko kan nga nekk, kañ nga nekk ab yonente, kañ la la Yàlla def yonente? Mu ne bi Yàlla bindee asamaan ak suuf, bind aras ak kursiyu, daa bind ca kaw aras laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Booba nee na bindagut aadama, aadama mi ngi ci diggante ruu ak yaram, nekkagut mbindeef. Nee na bi mu bindee àjjana ji nga xam ne ci la leen war a dugal mook Xawaa, bu leen bindee mu bind ci kaw rido yi ak ci bunt yi ak ci xobi garab yi lépp mu bind ci Muhammadu Rasulullah. Moo tax nee na keroog bi mu bindee aadama, aadama daa xool fu mu xool rek gis sama tur. Bi ko saytaane bewloo ba mu def mooy Yàlla googee mook Xawaa, ci sama barke, ci barke turu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ci la jéggaloo suñ borom, suñ borom jéggal ko. Aïsa it nettali na ne yonente bi nee na Jibril dama wax ne wër naa penkook sowwu àdduna bi yépp gisuma ci ku mel ni yonente bi, wër naa tamit àdduna lépp gisuma ci askan wu mel ni askan yonente bi. Loolu it kaweeg daraja lay tegtal. Daana wax ne man maay sangub doomu aadama yi yowmal xiyam, man la sama bàmmeel di njëkk a fet, maay njëkk a ràmmu, te bu ma ràmmoo Yàlla ràmmuloo ma. Loolu ci ngëneelam la bokk. Loolu nag sëñ bi tagge nag ko ne awwalu man yaqrahu baabal janna ahmaduna al muxtaaru muxyi sunna. Nee na bu ëllëgee kii njëkk a fëgg buntub àjjana mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam, moom la bàmmeelam njëkk a fet, mooy njëkk a dugg àjjana, mooy njëkk a ràmm googu tamit danañ ko leeral ci ginnaaw. Mooy li sëñ bi wax ne yaqulu kulluhum nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima. Bis ba nga xam ne kenn du ñeme suñ borom, ñoom ñëpp kenn ku ne da ngay taxaw naan sama bopp, sama bopp, mennum yonente bi mooy taxaw naan suñ borom sama xeet yi, sama xeet yi. Kaweeg daraja googu nag moo tax nit ñu baax ñépp amoon gis-gisu ne bunt bi gën a gaaw ci am ngërëmul Yàlla mooy bëgg yonente bi ak tagg ko. Ndax suñ borom dafa mel ni buur boo xam ne dafa woote ne wuyu leen ma, ba noppi nag am na kum teg ca bunt ba ko sopp ko ak bëgg ko mooy jàllale ci moom. Ku jàpp ne nag kon kii moom ab leetar la boo xam ne da koo indi noppi na ca, nga jóg jaaral sa bopp, da nga dem ba àgg ca suñu borom ba noppi taxaw ca bunt ba, wala seytaane jàppaat sa loxo réeral la. Faaw nga jaare ko ci bunt bi nga xam ne moom la ne nañ jaare ci moom, te mooy Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moom yonente bi nag dafa am ay jawrin yu baree bari ñoo tasaaroo, jawrin ba ca gën a màgg di Seexul Xadim radiyallahu anhu. Bokk na ci ñi nga xam ne teeloon nañoo xam ne tagg yonente bi mooy maye dara, ba yonente bi jëloon leen jege leen boppam loolu, ku ñu wax Hassan Ibnu Sabit, kenn ci lansaar yi nga xam ne gëmoon nañ yonente bi. Bi mu ko gëmee it dafa taxaw temm ci képp ku xas yonente bi rek mu delloo la di ko tagg, ba yonente bi daa ko wax ne xul yaa Hassan inna ruuxal xudsi la yu ayyidu. Da ko daan wax ne ko waxal Jibril moo lay jàppale, moo lay dëgëral ci li ngay wax. Loolu yépp dañoo bëgg a leeral kon tagg ni mu amee daraja. Ak ba tey ku ñu wax Kaab ibnu Suhayru, xam nañ ne dafa nekkoon waykat boo xam ne da daan bind di xas yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ba benn bis yonente bi ne ku gis Kaab bu nanga ko rey. Kaab bu ñëw ba ci yonente bi toog, fekk xàmmewu ko ndax mësu koo gis. Bi mu ñëwee ci yonente bi ne ko bu la Kaab ibnu Suhayru dikkaloon di tuub, ndax danga nangu ak tuubam? Mu ne ko waawoo, danaa ko nangu kay. Mu daal di jóg ne ko man maay Kaab, tuub naa. Bi mu ko jéggalee nag ci la def xasida boobu muy wax baanat sohaadu fa qalbil yawma matboolu, ba àgg ci umbitu anna rasulallahi awaadani wal xafu hinda rasulillahi mamoolu. Yonente bi daal di koy jéggal, summi mbub mi mu soloon jox ko ko, ndax daraja juréy ji way yim doon wax neex gi mu neex ci yonente bi moo tax yonente bi dafa summi mbub mi mu soloon daal di koy jox. Moom moom am nañu ne sax mi ngi fi ba fii mu ne, am nañu ne ci guerre bi amoon diggante lislaam ak waa Turki yi foofa la mbub ma réere. Waaye li wóor mooy Kaabu moom Muawiya ibn Abi Sufyaan yónnee woon na ko xaalis bu bari ngir nangu mbubb ma ca moom.
Mu bañoon, ginnaaw bi mu nangu ko ci ay doomam, jox leen njëgug lam war a jar. Ñoom xalifa it daanan dondante mbub moomee noone, kenn ku ne ci ñoom bisub korite ak tabaski moom nga daan sol ngir barkeeloo ko. Loolu xëy na bokkut ci waxtaan wi, waaye lu mel noonu li tax léeg-léeg ñu koy tudd mooy dafay amaale sew-sew lu mel ni barkeelu ci lu aju ci yonante bi, lu taq ci moom ak ñaan ci barkeem ak yooyu yëpp day loo xam ne yitte woon nga xam ko ak xam ne lu am cosaan lu wér ci diine la. Am na ku ñu wax Abdullahi Ibnu Rawaha, moom itam bokk na ci ñi yonante bi jegeeloon boppam ngir ak mën a wayam. Léeg-léeg buñ daan dem ci xare mooy jàpp ci nosu gileemu yonante bi boole kook di ko wayal. Ki ñu wax tamit Muhammadul Buseyri nettali na ay karaama yu bari yu ko yonante bi defal ci tagg bu mu ko daan tagg. Ki ñuy wax Yusufa Nabahaani, boo xoolee téereem bi ñuy wax Saadatu Daareen, gis na lu ma yonante bi lu ma 100 yoon, te lépp tagg yu mu ko daan tagg moo ko may. Noonu lañ continuer ñoom nit ñu baax ñëpp xam ne tagg yonante bi mooy jaamu Yàlla gi gën a màgg. Ban agsi nag ci Cheikh Ahmadou Bamba, moom suñ borom ci coobareem la ko def mu gën a bëgg yonante bi ci kaw suuf. Dundam gépp mu jeexal ko ci tagg ko. Wax na it lu baree bari ci tagg yonante bi, nan la toll ca Yàlla ak lan lay may nit. Wax ne lil Mustafa al karimi fi kulli sana alayya am daahun tura mustahsana. Leeral ne yonante bi at mu ne man maa ko ameel ay bori tagg yoo xam ne faaw ma tagg ko ko. Min zaltasamtu lahu fi kulli ma sanatin daynum ci daahin bi abiyaatin xaribaati. Yonente bi at mu ne dama ko warlul tagg ko ay xasida yoo xam ne yu yéeme lay doon. Nee na sax ñaar dong mooy sama liggéey ci kaw suuf, mooy wéetal Yàlla ak tagg yonante bi. Uxallidu tawhida lil ilaahi muxallidan madha nabiyillaahi. Damay saxal nee na tawhid, wéetal Yàlla ak tagg yonante bi alayhi salaatu wassalaam. Wax na sax ba ne tagg yonante bi mooy tagg Yàlla, tagg yonante bi mooy tagg Yàlla. Madhu nabiyil Mustafa al haadi al asim huwa imtidaahullaahi fil arsil asim. Kon moom ku joxoon tagg yonante bi gëdd gu rëy la. Ne laka alayya madhu salaatin wa salaam wa salaat wa bihima arjo rida muxtin najaat. Ci tagg gi may tagg yonante bi alayhi salaatu wasalaam, di wax ay ngëneelam ak i darajaam, ci laa yaakaar may gum doon ci Yàlla. Ànd ak nag sax moom leeral na ba tey ne tagg gi muy tagg yonante bi bëgg jëmmam moo tax mu koy def, waaye def ko ngir bëgg-bëggub àdduna wala daraja ju muy sàkku wala dara. Yàlla ko def mu bëgg yonante bi, tagg gi mu koy tagg mënu koo ñàkk a tagg, di ko tagg rek. Mooy daani ila madhin nabi hubbu saatihi wali tayyabal muxtaara billahi awtaana. Ak daxaani li ixdaami nabi hubbu saatihi bi hubbi rahiman lam yasal xattu rahmaana. Kon moom Yàlla moo mooñaale banam ak bëgg yonante bi. Bu dutoon dara, bu yonante bi amutoon jenn daraja jun ko war a tagge wala dara yi, moom mënu koo ñàkk a tagg, day bind ci moom rek di ko def. Daana yedd tamit waykat yi nga xam ne dañuy jël seen way di ko jëmale ci ku bokkut ak yonante bi lu bari. Ne daaxa sanaa un lam yakun madhu nabi is lam yakun li xayrihi min manqabi. Wépp tagg nee na woo xam ne ki ko def jëmalewu ko ci yonante bi, tagg wu réer la, ndax nee na ku dul moom amul ngëneel. Wala yambaqi an yafuuxa saki bi madhin ajibin li xayri samu. Wax ne sax nee na bu ëllëgee li gën ci li jaamukatu bi Yàlla di denc te yaakaar ca dara dara mooy tagg yonante bi. Xayru zaxiratin li si taxabudi madhu nabiyil Mustafa Muhammadi. Fekkoon na it waykat yim jamonoon teel daanan def li ñuy tuddee xasal, te mooy seeni way ñu ji ci tudd ay dëkk yun dëkkoon wala ay jigéen yun xamoon wala yu mel noonu, ni ngeen ko miine ci aada yi suxaraa ul jaahiliya yi. Loolu nag moom mu wax ne moom yonente bi ñoŋal na ci xalimaam, du ko def mukk. Xayyabtu ansaami xanit taxasuli bi dimanin li madhi xayri mursali. Wax ne jaawartu rabban kariman saana li xalami bil Mustafa xan laxal aliyaa i fas sanadi. Leeral bu baax ne li gaa yi daan tudd ci ay gentaki barabaki xeeti jigéen ak yooyu, moom xalimaam du ko bind mukk, ndax da ko féetale tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ci kaw loolu bari na ci ay wet yu baree baree bari yoo xam ne tagg na ci yonante bi. Kenn mënta wax lépp, ndax xasida goo dugg daanaka la ko tax a jóg mooy tagg yonante bi. Waaye nag danañ ci tudd ay wet. Bokk na ca wet yam ko tagge leeral guddig juddoom ak la ca aju ci ngëneel ak la ca suñ boroom làq. Niñ ko miine, mu wax ne guddig juddig yonante bi mooy guddi gi nga xam ne ci la suñ boroom di fare sikk yi, ci la suñ boroom di fare coona, ci la suñ boroom di fare ñaawteef. Laylatu mawlidin nabi, laylatu maxwi riyabi, laylatu maxwi taxabi wa tuxrisi taassumi.
Ba tey nee na ci guddi juddu yonente bi ci la nit mën a jële ak texe, ci la nit mën a jële ak tonawu, ci la nit mën a jële ak mbaax, ci la nit mën a soree ak mbugal. Mooy biha najaatu wal falaax maxa sururi wan najaax biha rabaaxu wa salaax maa ndifaaxin niqami. Leeral tamit ay xew-xew yoo xam ne xewoon na ca kaw ci juddu yonente bi. Bokk na ca xew-xew yooyee sawara wa nga xam ne moom la majoos yi daan jaamu. Keroog bu yonente bi ganee àdduna, sawara wa dafa fay ci sensé. Bokk na ci it dex ga nga xam ne ca lañ daan naane, bi yonente bi ganee àdduna dafa ngiis, amatut. Bokk na ci it leer gi nga xam ne moo feeñ ba ñi nekkoon Màkka di gis pale ya nekk ca Xaysar. Loolu Aminatu moo ko nettali ne guddi gi ma mucce yonente bi alayhi salaatu wasalaam, damaa gis mu leer leer goo xam ne gis naa mboolem pale ya nekk Xaysar. Mooy sataxa xiina wulida de nuur naasimun qad yara bihi xusuura xaysara man kaana fi ummil xura makkata xayril xurumi. Bokk na ci loolu tamit iwaanu Kisra, mooy tabaxub Kisra fu mu dëkkoon, balcon yim daan toog, keroog bu yonente bi juddoo dafa màbb par benn, ba neeneen mat na 12 balcon yoo xam ne màbb na ca. Ba tey mu wax ne guddi juddu yonente bi mooy guddi gu màgg, guddi gu barkeel goo xam ne màggal ko lu war la ci képp ku amub cër ca Yàlla baa mu koy sàkku ci moom. Mawliduhu muassamu mubarakun muxtaramu taasimuhu yanxatimu ala zawi taqaddumi. Wax ne ku màggal guddi juddu yonente bi, faman yuasim mawlida nabiyina babil huda fala yuhasabu xada. Nee na bu ëllëgee bu suñ borom di xisaab du bokk ca ñañi xisaab. Am na foo xam ne dafa wax ne day mel ni koo xam ne dafa teewe Badar. Nee na ku jël ab dërëm sax joxe ko ci guddi juddu yonente bi, da nga mel ni ku fekke xareb Xunayn ak xareb Badar. Ku teewe guddi juddu yonente bi bég ca, ba tey nee na danga am mbégte mu sax àdduna ak àllaaxira. Nee na ku fekk kuy jàng ci guddi juddu yonente bi, moo xam xasida la wala la muy jàng lu jëm ci màggal yonente bi rek, nga jël saw ñam jox ko ko, kooku nee na am nga denc boo xam ne ñi gën a kawe yitte ci àdduna moom lañ doon wër. Ku barkeelu ci guddi yonente bi ci jàng ca dara ci Alxuraan wala ci leneen, kooku nee na ak dolliku la gu amul yemukaay. Ba tey nee na dundal guddi juddu yonente bi day aar njaboot, di aar ay kër, di saafara xol ci mboolem xeeti bàkkaar yi. Loolu bokk na ci lim wax ci wàllu guddi juddu yonente bi ak ngëneel yi mu am. Bokk na ci melo yi nga xam ne daana ko ci tàgg it meloy bindam, meloy bindam ak meloy jikkoom. Ñu njëkkee li mu wax kon ci meloy bindam. Mu wax ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa nekkoon ku digg doomu ab taxawaay, nekkutoon ku gudd ba ëpp, waaye nekkutoon ku gàtt ba ëpp. Du woon ku ñuul kukk, du woon ku xees pecc. Mooy xadd kaana saa tawassuti fil xaddi jaalis sututi, walam yakun bi mufriti, walam yakun bi aadami, walam yakun mutahama, walam yakun mukalsama, bal faaxa kulla man sama min muntamin li aadami. Nee na nekkutoon koo xam ne bindam dafa rëy ba mu ëpp, dafa nekkoon ku digg doomu, waaye nekkutoon tamit koo xam ne ay lexam dafa rëy lool. Te it nee na képp ku yonente bi masaan na bokkal di dox, moom moo lay sut. Njooli wutoon lool, waaye ci kiimaanuk suñu borom gim def ak bëgg kenn bañ koo tiim tax na lu waaye gudd gudd boo taxawee yonente bi moo lay sut. Te boo ko doon xool noonu dong du nit ku njoole, moom nit ñee tolloo, waaye teewul lu waaye njool njool rek bu ngeen taxawee moo lay sut, ndax Yàlla bëggut ko tiim. Mooy kaana yatuulu kulla man maashaahu fi kulli saman wa kaana waasixal xatan yadxaku bi tabassumi. Maanaam yonente bi dawut ree ba xàqtaay, saa yu daan ree da daan muuñ rek, waaye dawul ree ba xàqtaay. Mu ne dafa amoon weexaay boo xam ne dafa xaw a jëm ci xonqaay, maanaam du ko weex tàll, du ko xonq cor. Ay yéenam tamit nen dafa saqoon lool, ay bëtam dafa yaatu woon, aw doxinam dafa jekk. Ñi ko daan melal dañ ne buy dox ka annama yan xattu min sababin, day mel ni kuy wàcc ci am mbartal noonu, ni doxin wi tegaloo ak na mi gaawe. Bu masaana ree nee nan bëñ ya day leer ba ay melxat, ba sax am ñu ne melxat yi ci daan génn day mel ni boo nekkoon ci aw naaj jëlub seetu teg ko, leer googu nga xam ne moom lay tàmpe ci miir bi, su masaana ree leer gi génn ci gémmiñam noonu la daan mel. Kanamam tamit nee na dafa kupp ndaloon, mu nekkoon ku xaw a tuuti tuuti, waaye nekkutoon ku tuuti tuutaay bu ëpp nag. Tey nee na bakkanam dafa yëkkatiku woon, ay noppam dafa matoon, ay bëñam nim tegaloo dafa jekkoon, mu am aw sàkkale Yàlla ci biir bëñ yi.
Kanamam nee na ku ko gis tàggoog njàqare ndax taar bu ko suñ borom binde woon. Mu ne daal ci gàttal mooy ki gën a mat ci mbindeef yi ci bind ak ci jikko. Ku mel ni moom kenn mësu koo gis. Wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu xattu lam yura walan yura fi siyamin. Loolu nag nuroon nag ni ko Abu Hurayra melale, ndax Abu Hurayra dafa wax ne yonente bi moo gënoon rafet ci nit ñi, ku digg doomu taxawaay la woon, waaye nee na am njoolaay la gënoon a jege cib gàttaay. Ay mbaggam soree, ay lexam ratax, karawam ñuul kukk, ay bëtam rëy, ay mbicc nuñ koy waxe, ay xef. Nee na tamit bu daan dox tànkam lépp day tege ci suuf, waaye daawut doxe catu tànkam. Bu ree day melxati ba nga gis ko ci kaw miir bi. Nee na daal ku ko bëgg a melal danga naan lam ara xablahu wala baadahu mislahu, mosuma gis ku mel ni moom te dootuma gis ku mel ni moom. Xasaan Ibnu Saabit moom itam melal ko ne wa ajmalu minka lam tara xattu ayni wa akmalu minka lam talidi nisaaw xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka xuliqta kama tashaaw. Mu ne sama bët mësta gis ku rafete ni yow, ku mate ni yow, jigéen mësu koo am. Daa mel ni daal ni la suñ borom binde, ni nga mucce ci ay sikk ni nga mel, yaa doon bind sa bopp. Nit ku doon bind boppam na bind bay jekk rek, noonu la mel. Nee na bokk na ci lim ko tagge it ci ay meloy jikkoom, loolu meloy bindam la, waaye tagg na ko it ci meloy jikkoom. Mu wax ne lu waay bari xam-xam, lu waay bari jëf, lu waay yëkkatiku daraja yëkkatiku daraja, mënoo jege yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci jikko. Wana kullu si hilmin wa sa'yin wa rutbatin xanil Mustafa fi xulqihi lhaisil ulwi. Mu wax ne ku am daraja la woon, doonoon ku jege Yàlla, doonoon ku am wëllëre, ku tabe. Wafiyun karimun waahidun waaduhu ata bihi li siwaana maalasul jawri bir rahwi. Ba tey nee na yonente bi jaamub Yàlla la woon, xayru abdin. Baatub jaamub Yàlla la woon boobu mu wax nag nekkul lu ndaw, ndax li ñuy tudde alabudiya mu alhubudiya mooy ku mat ak njaam dëgg-dëgg jafe na, waaye yonente bi moom nee na ca yemukaay ba la nekkoon. Boole kook nekk ab sang boo xam ne mooy sangum ñëpp, di soppeb Yàlla, dib xaritam. Nabiyun rasulun xayru abdin wa sayidin xalilun habibun misluhu laysa ya'lunu. Ba tey nee na làmmiñam dafa saxoo woon tudd Yàlla, ab xolam saxoo sant Yàlla. Mu doonoon ku tabe, ku melowoo mboolem tedd ngay jikko yi. Mu ne ba tey ku sell la woon, ku ragal Yàlla la woon, ku defaru tey defare la woon, ku boole bégle ak xuppe la woon. Naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslihun basirun liman lillahi bilxaqi yushinu nabihun adibun zu hayain muassabun nasirun liman bil kufri wa shirki yu'lam. Loolu mooy inna arsalnaaka bil xaqi basiran wa nasira. Basirun liman lillahi bil xaqi yushinu la, waaye nasirun liman bil kufri wa shirki yu'lam. Daa boole woon ñaar yépp. Ba tey mu ne yonente bi ku laabiir le woon, laabiir goo xam ne daawut ànd ak wor. Daawut ànd ak wor mooy du laabire laabire boo xam ne intérêt day nekk ca biir, wala da cay nëbbal kenn loo xam ne bu ko waxoon mu jariñ ko wala leen, ndax moom moo daa wax man xassana fa laysa minna. Kon nasihun bila xissin la woon. Waaye alimun muhallimun la woon, daa nekkoon ku xam tey jàngale woon. Xam nga moom yonente bi nee na innama bu'istu muallima, Yàlla dama yónni may ab jàngalekat. Saqiyun bila mannin la, mooy koo xam ne dafa tabe, tabe goo xam ne àndut ak ñax, maanaam naan maa la defal léegi, maa la defal lii. Yonente bi noonu la meloon. Tabe gi ci wet yépp la woon, tabe ci wàllug joxe alalam, ak tabe ci wàllug joxe coonam, ak tabe ci wàllug leerug Yàlla sax dawu ca ne. Jamono bu ne daana fexe ba nit ñi génn ci ak réer, lu mu ko togg rek jaraloon na ko ko. Nee nañu daana joxe ba du amati lum joxe, mu leb joxe ko. Ba bi mu fiy jógee sax bor bi mu amee dafa am ku ko doon laaj, fekk amul lu mu ko jox, mu tayle mbubbum jàmbur jox ko ko. Loolu moo waraloon ñu ne yonente bi mu fiy jógee am na ku mu amee loon bor, bor ba loolu la woon. Kalaaman yu layyinu mooy du wax kenn wax ju dëgër. Anas Ibnu Malik dafa nettali ne nekk na ma ak yonente bi 10 at, mësuma def dara mu ne ma lu tax nga def ko, mësuma bàyyi dara mu ne ma lu tax defoo nangam, mësuma dóor, mësuma gëdd. Nee na léeg-léeg daanaa ŋàbb ndab wala dara mu toj sax, soxnaam yi bu ma bëggee gëdd nan bàyyi leen ko, ndab lim yoroon dafa amub àpp boo xam ne bu jotee mu faatu ni ko nit ñi amee, waaye moom du ci dara, bu leen ko wax dara. Mu ne nag Yonente bi dal luy tedd nga, luy kawe, luy meloy mat yaa ko boole. Say jikko lottal na ñépp. Mooy labista siyaabal majdi wal fadli wal xula wa fiika min al axlaaqi ma ajasal kulla. Tàgg na ko it ci njàmbaareem. Njàmbaare gi it jéggi woon na dayo. Ali ibn Abi Talib nee na bu masaan nekk ci xare bi ba xare bi metti, ñun ci yonente bi lañ daan daw di làqutu ci moom ndax ak njàmbaareem. Xareb Xunayni bi jullit ñépp dawee, yonente bi dafa taxaw ci kanam, ana ibnu Abdil Muttalib, ana nabiyu laa kasib. Loolu ak njàmbaare la, moom la ko sëñ bi tàggee: laqiita min al aadaai ma dallana mahan ala annaka laysu lasi xisbahum falla. Mu ne koo xam ne dafa ñëw ci yonante bi bëgg ak njub, ay may yu bari la fay fekk, waaye ku fa ñëw ak réerakuk xamadi indi ko fa, mbugal la fay tase. Liman jaa yabki minka naylan mahal huda xataaya basirin tadfaxul faqra wal mahla. Waaye liman qaadahu jahlun lakum za tajarrui xasaabun sadidun yurisul faqra wal xatla. Loolu moom la boole ci benn bayit: kilta yadayhi laha saayun tulaasimuhu baslun wa basun liman laanu wa man jaaru. Mooy ñaari loxo benn bu ci ne dafa am jëf ju muy jëf, te mooy ñi yayoo yërmandeeg baax ak jokk, ñooña bu ñëwee fekk ko ci moom, waaye ñi yayoo mbugalum Yàlla it nag bu ñëwee fekk ko ci moom. Loolu moo ko daan waxal boppam: ana nabiyu daxukul xattal, mooy maay reekat bi di rayekat bi. Ñi yayoo ku leen rey da leen di rey, waaye ñi yayoo ku leen rey da leen di rey. Ba tey nee na Muhammad mooy ki nga xam ne moo far kéefër ak bokkaale ci kaw suuf. Lépp luy melaw tedd nga ak lu sorik sikk rek moo ko melawoo woon. Mooy ki wuyu Yàlla di ki Yàlla wuyu. Ba tey nee na mooy ki daganal li Yàlla daganal, araamal li Yàlla araamal. Loolu yépp ci ay melo yoo xam ne sëñ bi dana ko ci tagg la. Mu ne ba tey lëndëmu kéefar ak bokkaale, yonante bi moo ñu ko faral. Mu di un jalaaxan na du jaana muxallilun, waaye malihun wa maasumun min annaasi wal wahmi, Yàlla ko musal ci fàtt ak juum, ñaar yépp du ko def. Mu ne yonente bi moo nekkoon dëkkub xam-xam, doonoon xéewal, doonoon ku ñeme niñ ko waxe woon rek, di ko Yàlla musal ci bàkkaar ak tooñ. Madinatu xilmin murtajan minnatun lana jariun wa munjin min sunubin wa min sulmi. Loolu lenn ci ay meloy jikkoom yoo xam ne tagg na ko ci. Bokk na ci lim ko taggee leeral ay muxjisaam yi nga xam ne lottal na ñëpp. Bokk na ci lam wax ne bokk na ci kiimaani yonante bi li tegtale kaweeg darajaam ak ne moom ab yonante la. Bi ko Yàlla yónnee, doj yi dañ ko doon nuyu, garab yi dox wut si ko, weer wi tamit xar ngir moom. Mooy minha salaamul xajari alayhi masyu sajari lahun siqaaxul xamari bisil baxaawal xidami. Loolu lu ci ne am na tegtal bu ko tegtale. Yonente bi daana wax ne am na wenn doj ci Màkka woo xam ne xam naa ko njëkk Yàlla di ma yónni, dama daan nuyu ba fii mu ne mën naa leen ne doj wii la. Ba tey nee na woon bis bi ma Jibril xamalee ne Yàlla ma yónni, doj wu ma taseel wala garab gu ma romb ci kaw suuf rek mu ne ma assalaamu aleyka ya rasulallah. Doxu garab gi it, Ibnu Omar nettali na ne dañoo mas a nekk ci ab tukki ñu nag yonente bi, am benn arabi yu boo xam ne dafa ñëw ci yonente bi. Bi mu ñëwee ba jege yonente bi, yonente bi ne ko looy wut, foo jëm? Mu ne samay mbokk, damay ñibbi. Yonente bi ne ko xanaa duma la woo ci lu baax? Waa ji ne ko loolu lum doon? Mu ne ko nga, yonente bi ne ko nga nangu ne Yàlla rek Yàlla, man maay yonente bi Yàlla. Arabi yi ne ko ndax am nga tegtal bu may mën a sukkandiku ba dëggal ne yow Yàlla la yónni? Nee na yonente bi ne ko garab gi mooy sama seere. Mu ne ko wool. Mu woo garab gi. Nee na garab gi mi ngi woon ci wetu xur wi, waaye ci sensé garab gi dafa buddeeku di deqi suuf si ba agsi fekk leen fi nu toog. Yonente bi ne ko seereel ne Yàlla Yàlla, man Yàlla ma yónni. Garab gi wax ko ñetti yoon ashadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullah, daal di delluwaat fa mu nekkoon. Ci sensé sàmm booba daal di tuub. Ibnu Abbas tamit nettali na lu mel noonu ne am na benn caru tàndarma bu nu toogoon ci wetam ni yonente bi ki mu woo ci Yàlla nangu wut a gëm. Mu ne ko ndax bu ma waxee garabu tàndarma gi mu sujjóot, mu sujjóot, da nga ko gëm? Waa ji ne ko waaw waaw. Ci sensé mu woo carub tàndarma bi, carub tàndarma bi jógee ci kaw ba sujjóot ci kanam yonente bi alayhi salaatu wasalaam, delluwaat fa mu nekkoon, kooka doog a gëm. Xaruk weer woowu ñu tudd it mooy lahun si xaaxul xamari bisil baqa wal xidami. Ibnu Mas'ud nee na jamono yonente bi weer wi dafa xar ñaari xar, benn bi nekk fi tiim doj wi, benn bi nekk ci suufu doj wi. Yonente bi wax ña fa teewoon ci ñi ay julit ak ñi dul ay julit ne leen seere leen, maanaam seere leen ne lii karaam ak Yàlla la boo xam ne tey la ma sa am.
Abu Bakrin al-Baxillaani nee nañ waa Room biñ ko woowee ngir def ak jongante ak ñoom, loolu la leen daaneele, ndax dañ ne ko ay yéen daal da ngeen ne weer wi dafa xaroon te ñun mënuñu koo gis, ndax weer wi ak seen yonante bi dafa am ak jegeñaale gu tax mu man koo xar ngeen di ko gis te ñun mënuñu koo gis. Waaye ci sensé mu ne leen bokk na ci karaama yi ngeen di nett li yéen nasaraan ne Xiisa wàcce woon na taabal joo xam ne maanaam palaatu ñam boo xam ne ci kaw la jóge woon ngeen di ko gis te yahuud yi ngeen jamonoonteel gisu leen ko. Ñu ne waaw, mu ne leen ndax palaat booba ak Xiisa dañoo amuk jegeñaale boobu ku tax ñoom ñu mën koo gis te ñi ci des mënuñu koo gis, amuñu luñ ko ca tegal. Kon li ma bëgg a wax rek mooy insixaaxul xamar dëppoo nañ ci ne lu amoon la. Iqtarabati saatu wan saqal xamar, moom alquran tudd na ko sax. Kaana yuzilluhu lxamaam yara waraa wa amaam wa aynuhu kaanat tanaam wa xalbuhu lam yanam. Bokk na ci muxjisa yonente bi alayhi salaatu wasalaam yi sëñ bi di tudd mooy fu masaana jëm niir wi da koy keral. Loolu it Maysara nett na ko ci tukki bi mu àndoon ak moom dem Saam, mu ne fu masaana toll rek day gis aw xiin woo xam ne mooy topp yonente bi, du nangu aw naaj laal ko. Yara waraa wa amaam mooy day gis ci kanamam ak ci gannaawam, ni muy gisee li nekk ci kanamam noonu lay gisee li nekk ci gannaawam. Loolu it yonente bi moo ko waxoon, bis dañ doon julli am ñu nekk ci gannaaw mel ni dañuy fo, bin sëlmalee mu ne leen bu ngeen dee julleet rukkoo yeeg sujjóot yi nay mat, ndax ni may gisee li ci sama kanam noonu lay gisee li ci sama ginnaaw. Bokk na ci karaama yi ñu nett li mooy tawas minha tawassul tuyur bihi lahu staka bahir wan fajaral maa un namir min yadi si takarrumi. Wan fajaral maa un namir moom itam fees na lool ci téere yi, mooy lin ne yonente bi dafa am ab xare boo xam ne dañ ca doon dem, de du woonub xare sax, ci biir Madina la, ci biir marché bi am na fu ñuy wax Sawra, fa la yonente bi alayhi salaatu wasalaam toogoon, jël tengam teg ko ci biir ndox mi, nee na ci sensé ñu gis baaraam yi di génne ndox, ba ndox mooma ca lan jàppoo ñoom saxaaba yi bis boobee. Ñu laaj Anas Ibnu Malik mi ko nett ne ko ñaata ngeen woon boobu, mu ne matoon nañ 300 ñoo xam ne ñépp ci ndox mi doon génn ci loxo yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci lan jàppoo. Bokk na ci sumiha tasbihu taxaam fi kaffi afdalil anam xitaabu sabyin bi kalaam muxjisatul muxtarami. Tey tasbihu taxaam mooy ñam wi doon sàbbaal ci loxoom, doonte addis bi ci ñëw am nañu ne addis bu xaw a doyadi la, waaye teewut alxuraan seere na ko, ndax wa in min shay'in illa yusabbihu bi hamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. Ndegam léppay sàbbaal nit ñee ko xamut, kon bu soobee suñu borom mu déggal yonente bi sàbbaaluk ñam woowee. Mbëtt mi nga xam ne yonente bi da ko waxloo woon tamit bokk na ci ay kiimaanam. Xitaabu zabin am na ñuy net li xitaabu zibin, maanaam am na ñu ne ak till la woon, am na ñu ne ak kéwal la woon, waaye lu ci ne rek am na wér na ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxloo woon na ko. Kalaamu dabbin xat ata fiiha bi nassin sabata, bokk na ci muxajisa yooyee mbëtt mi nga xam ne yonente bi da ko waxloo woon. Loolu moom itam ab arabi yu ci la xewe woon. Arabi bi yonente bi da ko woo ci yàlla, gëmloo ko yàlla, mu ne ko duma la gëm lu dul mbëtt mi ma yor dalaa gëm. Ci sensé yonente bi waxloo mbëtt mi, mbëtt mi ne ko seere naa ne yow yaay yàlla, yàlla astaxfirullah, seere naa ne yow la yàlla yónni laa bëgg a wax. Xaniinu gis xin xat ata fii mujisaatil mukrami. Kon bokk na ci muxjisa yooyee xaniinu gis xin mooy dàtt bi nga xam ne moo nekkoon ci jàkkay Madina, yonente bi daa ci taxaw di xutba. Keroog biñ ko tegalee am minbar, mu yéeg ca kaw minbar ba, dàtt bi dafa jékki-jékki di jooy di yuuxu ba ñépp dégg ko. Nee nan booba jàkka ji daanaka koñ yépp àndandoo na ndax riirub dàtt ba. Yonente bi wàcc ba teg ko loxo mu noppi. Am na ñu yokk ci nettali bi ne yonente bi da ko wax ne ko bu la neexee ma defaat la nga nekk ak tàndarma mel ni tàndarma yi ci des, bu la neexee ma jëmbat la àjjana, gaa yi baax ya nekk àjjana di lekk sa meññet. Ci sens ñu dégg yonente bi ne ko def naa ko, def naa ko ñaari yoon. Ñu laaj yonente bi ne ko lu mu tànn ba nga ne ko def naa ko, mu ne dafa tànn ma jëmbat ko àjjana. Ba tey kaana yasuuru mansila ridwaanu kay yubajjila minha tuyurun mursala ala sawi taassumi. Mooy ridwaan da daan siyaare kër yonente bi alayhi salaatu wasalaam ngir màggal ko. Ridwaan nag nee nañu mooy garde àjjana. Bokk na ci picc yi nga xam ne suñ borom moo leen yabaloon ci kaw gaa yi jógoon ne dañuy toji kaaba ga. Loolu it ci kiimaan yonente bi la, ñu tudde irhaas la, ndax at mooma ci la yonente bi ganee àdduna, moom la ko suñ borom doon terale, moo tax mu def loola. Mooy naha ilal baytil haram li kay yasira san hidaam mustadrajun min al anam lil jahli bil muassami.
Wallahu jalla faala bi jaysihi ma faxala bi jaahihi wa jaxala kaydahumu fil yahami. Suñ boroom bi Abraha ne day toji Kaaba ga, ay picc la leen booleel yoo xam ne ay xeer lañ leen doon sànni bay armée ba ñépp ca noona lañ faatoo. Alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yajcal kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil. Kon kiimaan googu moom lay nettali noonu. Bokk na ci kiimaan yi sëñ bi di nettali yonente bi alayhi salaatu wasalaam, keroog bi mu génnee ne day gàddaay dem Madina, dugg ci xunt mi nekk ci yoon wi, yéefar yi topp ko ngir bëgg koo delloo siwaat. Aw jargooñ la suñ boroom yabal mu def ak lënd ca bunt ba, am pitax ñëw tàgg fa. Bi nu agsee daan ne fii ba fi nit gëjee dugg yàgg na, wàññeeku dem. Mooy bi xan kabootin nasajat maha xamaamin asbatat xawman bihi qad satarat satayhi man kasulani wal kaafiruuna qad ataw wa asaral maahi xafaw wa minhu say an lam yaraw wa rajaxu bil alami wa huwa zu tasatturi mahal xatiixil akbari fil xaari mar a nasari wa ma ra'u min arami. Mooy mar a nasari la woon, ñëw nañ ba tiim ko ba Abubakar di wax yonente bi naa ko bu newoon nii rek gis ñu, waaye suñ boroom def lënd googa tax ñu ne fii daal nit gëñ na fee dugg dem seen yoon. Bokk na ci kiimaan yonente bi, bu daan masa waajal ab xare, ngelaw li moo ko daan dimbale ci ñoom, mooy jiitu ci ñoom, def tiitaanga ci ñoom ba nga xam ne ñooña duñ ko ñeme. Te xam nga nisful xasimat ni ko gaa yi waxe mooy tiit. Saa yoo xam ne noon bi nga war a xareel xas na am tiitaanga rek, daanaka moom defetam mat na. Loolu nag moo tax suñu borom daan yebal ngelaw li mu jiitu ko ci noonu, def tiitaanga ci ñoom ba nga xam ne duñ ñeme jullit ñi. Bokk na ci muxjisa yonente bi muxjisatul isra, mooy guddi googu nga xam ne ca la rañaane woon dem ca kaw. Moom la sëñ bi net li xat baata yaxriqu tibaax fi layli xaasida wifaax wala ambiyaau bittifaax laa qawmu bitakarrumi. Topp na ko di nettali gaa yu baax ya, muy yonente ya nga xam ne ñoom la fa fekk, nañ ko teeroo, nan toroxloo ci moom, nan ko nangule, ak njëkkante gin njëkkante ci di ko siyaar rek, di am mbégte ci moom bi nga xamee ne kii mooy yonente bi. Kenn ku ne ci ñoom bég lool, ku ne ci ñoom it xam ne sab sang ñëw na. Lépp nett na ko ci wabtadaru bil marhabi ba àgg ci summa li daarihin sana waxad xawaa kulla muna minhu wa asxabal xana wa jaalibatin niqami. Loolu ba tey moom la nett li fale lakal mujisaatul xaarixaatu allati biha atat xablu min xayril mira jumlatu rusuli laka sarxu xat saarat bisaaxin bi daawatin kaman saqa badrun saahidun samma bil fadli liman anzala al aaya allati xuttani biha kitaaban asiisan bayyana al xaqa bil fasli. Mooy rek da ko wax ne ko muxjisa yi nga xam ne yonente yi indi woon nañ ko bu njëkk, lépp say muxjisa la. Nekk leeral tamit garab googu nga xam ne moo doxoon ñëw ci moom, ak weer wi nga xam ne moo xaroon, ak muxjisaam gi gën a màgg nag muy alquranul karim, nga xam ne moom beneen muxjisa bu man doon mën nañoo dem ba jamono weesu ko, mën nañoo dem ba njabarkat sax man mën a def loola, waaye nag alquran moom mooy li nga xam ne moom ba àddinay tukki kenn mënu ko woon te kenn du ko mën. Suñ boroom nee na leen woon indi leen lu mel ne alquran, mënuñu ko. Mu ne leen indi leen lu tolloog 10 saar, mënuñu ko. Mu ne indi leen benn saar, mënuñu ko. Mu ne leen fa in lam tafaalu walan tafaalu, bu ngeen ko defut te xam naa ne ba yowmal xiyaam du ngeen koy def. Fattaqu naar allati waquudaha annaasu wal hijaara. Kon alxuraan mooy mu'jiza gi gën a rëy ba ci jamono bii ñu toll sax, jamono bu ne xam-xam yu bees yi di gën a dëggal ne alxuraan mooy mu'jiza gi gën a rëy, ndax loo xam ne gis nañ ko ci lu bees rek danoon fekk am na ay alxuraan bu ko junjoon junjun wu leer bu yàgg yàgg. Kon loolu lenn la ci ay mu'jisaam yoo xam ne tàgg na ko ci. Fii tamit ay benn benn tàgg yoo xam ne yu tàqalikoo la, ni ko sëñ bi ay benn benn tàgg yoo xam ne da ciy leeral nu mu kawee yonante yi ci des rek. Mu wax ne inna abal xaasimi laa yu xaasu bi basarin dallal lasina xaasu. Nee na yonante bi alayhi salaatu wasalaam kenn du ko xiyaas ci mbindeef, ñu koy xiyaas ci mbindeef ñépp nee na dañoo réer rek moo tax ñu koy def. Daana wax ne laa shakka anna al mustafa raisu liman li jumlatil wara ruus. Ñi nga xam ne nee na ñooy kilifay mbindeef yi, ñi ñu def ay kilifa, nee na ñoom kooka Mustafa alayhi salaatu wasalaam mooy seen kilifa, maanaam mboolem kilifa yi ñu dellu rek yonante bi mooy seen kilifa. Laysa yara raa in nasiral mujtaba fii man lahum siyaadatun maa ijtiba. Nee na kenn mënta gis a gis a gis ba gis ku mel ne yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Bidayatul maahi nihayatul xiyaar faddalahu alal waraasul ixtiyaar. Nee na gaa yu baax ña fan yemoon, fan dem ba fi seen daraja yam, fa la yonante bi tàmbalee moom jëm kaw. Mu wax ne ku yaakaar ne danga tase ku mel ni yonante bi alayhi salaatu wasalaam, kooka nee na yéefar la, mulxid la.
Wa man sanna annahu yulaaqi ahada yumasilul muxtaara fa huwa alhada. Ndax misaaluhu fi ma mada lam yulada wa misluhu fi ma yafi lan yulada. Ba wax yonente bi ne ko ku yaakaar ne yow am na mbindeef moo yemal wala jinne wala malaaka, kooka nee na du am mbégte mukk mukk. Man sanna annaka tuxaakil basara wal jinna wal malaka lan yu bassara. Nee na yonente bi mboolem leer gu mën a doon ci sag leer la bàyyi ko. Loolu nag am na luñ ciy tudde alxaqiqatul muhammadiya. Gaa yu baax yépp daanañ ko leeral ak di ci indi ay tegtal yu war na lu sax la ci diine, waaye xëy na topp ko day guddi, waaye li mu wax ne leer gune ci leeru yonente bi alayhi salaatu wasalaam la bàyyi ko rek mooy li wér. Mu ne man laa yara ahmadana xayral wara fa suusa xaa in qalbuhu maanu wira. Nee na ku jàpp ne yonente bi moo gën ci ñépp, kooko nee na ku texee di la, ku ab xolam lëndam la. Rahmatunal muhdaatu faaqal basara wal jinna wal malaka jaamu bassira. Ba tey nee na yonente bi nga xam ne yërmande la ju Yàlla wàcce woon rek moo féete kaw mbindeef yi, féete kaw jinne yi, féete kaw malaaka yi, li Yàlla bind lépp moo ci féete kaw. Ak mu ne képp koo xam ne sab jaay ak a jënd, maanaam sam yaxantu mooy bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, kooka nee na tonowu na, texe na. Rabiha su tijaaratin qad tajara bi xubbi saafihin adaamal fajara. Man sanna annal muntaxa lam yafuxi kullal wara fa huwa lam yuwaffaqi. Nee na ku yaakaar ne yonente bi kawiwul mbindeef yépp, nee na kooku Yàlla defalu ko tawfiix. Ba tey mu wax ne daxa man bihi duha uman bihi tawassala mujab bi nuurihi allati yusaxsihul hijab. Ba tey nee na képp koo xam ne day ñaan te jaare ko ci barke bi yonente bi, kawe dara jam dana tax ñaanam googee des na ko nangu. Mooy làmp bi nga xam ne moo leeral biir ak biti. Huwa siraajul wal muniiru zahira wa baatinan wal kullu daama taahira. Ba tey am na beneen xasida boo xam ne da koo tënke woon yawma mawlidihi yawmul isnayni fi rabihil awal, maanaam mu ne bisub gàmm mooy bisub altine ci rabihul awal. Kon booba it lépp tàgg yonente bi la, waaye ci gàttal dajaa wax ne yonente bi mooy ki gën a ragal Yàlla ci nit ñi, mooy ki gën a tabe ci nit ñi, mooy ki gën a rafet bind ak jikko ci nit ñi, mooy ki gën a kawe daraja ci nit ñi, mooy ki gën a ragal Yàlla ci nit ñi, mooy ki gën a mat am xel ci nit ñi, mooy ki gën a yërëm jaami Yàlla yépp ci kaw suuf, mooy ki gën a jàmbaare ci nit ñi, mooy ki gën a dëggu ci nit ñi, mooy ki gën a xam Yàlla ci nit ñi, mooy ki gën a tedd ci doomu aadama yépp. Ba ni xasida ba jeexe. Ba tey nee na li kullin min al axyaari fatlun wa rutbatun wa maa kam ni abdillahi habdun la dal Ali. Nee na tànneef Yàlla yi kenn ku ci ne am nga ngëneel, am nga daraja, waaye ku mel ni yonente bi Yàlla bi nag alayhi salaatu wasalaam amut fenn. Li kullin min assaadaati jaahun wa hurmatun walakinna jaahal Mustafa al barri yatali. Sang bu ne nee na am na daraja, am na worma, waaye daraja yonente bi nag moo féete kaw ñépp. La in jaa bil ayaati rusulun taqaddamu fanaalu bikal ayaati min si tafadduli. Nee na bu fekkee yonente yi ci des dañ laa jiitu woon, amoon i kiimaan ak i karaama it, ñoom ñépp seeni kiimaan ci say kiimaan rekk lañ ko jële. Ba tey bis ba nga xam ne mooy maanaam ràmmu min tuddoon léegi it bokk na ci lim ko tagge fii, mooy wax ne yonente bi bu ëllëgee ba nga xam ne yonente yaak ñépp tële nañ ci ràmmu, ragala dem ca suñ borom alayhi salaatu, ragala dem ca suñ borom xassa wa jalla, moom moo cay dem. Bu ne kan mooy ràmmu mbindeef yi, danaan ana laha, ana laha, man la, man maa leen di ràmm. Mooy xawas safaata allati xanha hajas siwaahu fil yawmin lazil waxdu najas. Daana wax ne mooy bayit bi ñu jàngoon léegi ci yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima. Kon bu ëllëgee ba nga xam ne daal mbindeef yi wër nañ ku ne ngir yaakaar mu génne leen ci tiitaanga yan nekk, kenn rek muy alayhi salaatu wasalaam nee na mooy taxaw nañ ne moom moo leen di ramu. Lim ko tagg bari na lool lool, daanaka ko xam xasida yi da nga xam ne xasida gu mu mën a doon budul xasida gu muy jullee ci yonente bi, gu muy tagg yonente bi la alayhi salaatu wasalaam. Loolu lenn la rek loo xam ne dañ ko cee jukki, waaye dañuy wax rek nam waxe woon moom ci boppam: mubaalixun fi matxihi kaman damas wa mutnibun fiihi yura kaman ramas. Nee na lu waaye tagg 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 yonente bi yàkku waxu tayam ndax ngëneelam yu rëy. Lu ko waaye tagg tagg da ngay mel ne dangaa junj rek bàyyi, waaye waxoo dara ci ay ngëneelam. Géej la goo xam ne loo ci wax rek day mel ni pusa nga jël tax tàng ko ca bàyyi rek, waaye doo ci mën a wax dara. Ñu tudd tuuti nag ci moom ci boppam lan la wax ne tagg yonente bi lan la ko defal, lim ko may, te tëje ko foofu.
Mu wax ne tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko musal ci ay noonam, moo ko saafara ci mboolem jàngoro biir ak biti. Madduhu nabiyil Mustafa kafaani kulla aduwin baxdama safaani. Ba tey nee na su ma taggee yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mboolem lu ma bëgg biir ak biti day ñëw. Isam tadaxtuhu ataani minhu ma astahi wa xad raditu anhu. Nee na isa ma madaxtul muntaxa niltu fuj atan akunu biha busra liman daama yasjudu. Saa yu ma taggee yonente bi alayhi salaatu wasalaam rek, day am may yu ma bette ci Yàlla yoo xam ne day tax ma nekk mbégte ci bépp jullit. Malaktu bi rabbi muxjilal mawji wal yammi bi madhi lasi ansa asal fulki kal xammi. Mu ne suñ boroom defal na ma ci may loo xam ne gàccal na géej ki duusam, te lépp mi ngi ma ko defale ci tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Tagg yonente bi nee na bi ma nekkee ci géej gi moo ma musal ca noon ya nga xam ne ñoom laa fa nekkaloon, ndax wax na ba tàyyi ne tagg yonente bi sax mooy jaasi ji nga xam ne ca la doon xeexeek noon ya. Anqazani madhu rasulillahi fil bahri min kaydi sawil malaahi. Ba tey nee na mbooleem àddukalpe yi nekk ci yoonu Yàlla nga xam ne dañuy dox diggante nit ak Yàlla, te muy bakkan ak bànneex ak xeeti jikko yu baree bari, nee na tagg yonente bi moom musal ci ñoom. Madhu nabiyil muntaxal mutaahi manaha minni jumlatal xuttaahi. Tey nee na tagg yonente bi jariñ na ma njariñ lu rëy ci géej gi ak ci jéeri gi. Nee na it ba ma nekkee ca île ba ñuy wax Matadi, coono yu metti laa fa jànkonteel, waaye tagg yonente bi ya ma fa doon def nag moo mujj di mbégte ba fàtteloo ma coono yooyee. Ansaani yamtidaahu nat bin atidi jumlatama laa xayitu naxwa Matadi. Nee na tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam defal na ma maqaama moo xam ne mboolem gaa yu baax yi dëkke taxaw guddi àgguñu ca maqaama moomee. Maddihi lahu xat xaadali maqaama lam yaxwihi man fil layaali xaama. Ba tey nee na tagg yonente bi moo ma defal loo xam ne nag nit ñu mat ña, gaa yi Yàlla yu mat ña alam na leen, mënuñu koo xam. Ak sabani madhu rasulillahi ma xaaba anil kummali sirran mubhama. Loolu it wax na ci lu bari, waaye dañu doy loolu rek bala ñoo yóbbu ci waxtu lu bare bari taxaw noonu. Tey fàttaliwaat tamit ne mbooleem li ñu doon waxtaane nii benn bunt la ci bunt bi ñu daan waxtaane lu bari, muy xasida sëñ bi. Ndax li ci bari buñ ko daan waxtaane dañuy yem ci ngëneeli julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak wàllu jéggalu Yàlla ak tudd Yàlla. Waaye nag tàgg yonente bi moom itam cër bu rëy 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 la ci biir mbindi sëñ bi. Te it lu am daraja lool la ci Yàlla niñ ko jiitale ci njalbeen, ndax sëñ bi ci boppam wax na ko ne ndegam suñ borom moo ko njëkk a tàgg, kon keneen ku koy tagg da nga cay barkeelu rek, waaye tàggoo moom wéy na. Te ku koy jàng kon mel na ni yaa ngi koy tagg, yaa ngay am ca ngëneel yooyu. Nañ Yàlla bool defal tawfiix ci baaxu Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Maam Thierno, noo ngi koy sant bu baax. Mat na sëkk te it leer na nañ, wax dëgg Yàlla amul lenn lu ci des ci mën a teg. Leeral nañu bu baax Sëñ Tuubaa tagg gi nga xam ne moom doon tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Indi na itam mbooleem xeeti taggin yi nga xam ne ci la ko tagg, ak jikko yeeg melo yeeg ak xar baax yi nekkoon ci yonent bi ak siirab yonent bi, lépp sëñ Maam Thierno leeral na ko bu mat sëkk. Amul lenn luñ ci yokk, xanaa sant ko bu baax rek, ñaanal ko Yàlla mu defal ko tawfeex te boole na ko nun ñëpp. Jataay bi Yàlla na ko Yàlla def muy jataayu tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dama ci fàttaliku rek maanaam li mu wax ne Xasaan ibnu Saabit nekkoon kenn ci saxaaba yi, yonent bi da ko daa tegal place bu ñëpp xam ci biir jàkka ji, di ko wax naa ko qul wa ruuxul qudsi tu'ayyiduk, masalan waxal tagg yi ngay tagg wéy ci di ma ko tagg, ndax Jibril ci boom ak malayka yi ñi ngi ànd di la jàppale ci di la sotle ak di la waxle ak di la dimbali ci li ngay def. Maanaam kon tagg yonent bi lu am solo. Fàttaliku naa itam ni ci maanaam umra gi yonent bi def ginnaaw solo Xudaybiya, umra boobee mu def keroog ba muy umra ji, bi ñëwee ba ci kaaba gi di wër, ki ñëw Abdullah ibn Rawaha, te sëñ bi tudd ko léegi ci ñu doon tagg yonent bi, moom yitteem moo doon di tagg yonent bi ci biir umra gi, da ko topp ci ginnaawam rek di wax, di tagg bayit yu bare bare yoo xam ne ñi nett li siyar yi nett nañ ko. Keroog wax ne Seydina Omar da ko xaw a xàjji, wax ko ne ko fii ci kaaba gi xaram bi ci ngay waxee ay way. Yonent bi ne ko bàyyi ko, lii muy wax nii moo ëpp doole bali fett yi ñuy dóor ci deqi di nga am saay saay seeg yéefar yi. Maanaam lii muy wax nii moo ko ëpp solo. Maanaam tagg yonent bi lu rëy la. Sëñ Tuubaa nag moom Moom fi mu ci àgg kenn àggu fa, ndax masalan lu neex xam la, maanaam Xasaan ibnu Saabit ñëpp ay jàmbaar lañ, lañu wax rëy na, waaye liñ def lépp ci way buñ ko dajalee dégg nga am Jaalibatul Maraaxib bu këpp, wala boog maanaam du néewal lañ def, wala boog waaye xasida yu ndaw yi ngay gis ni ñoo ëpp, maanaam lim ci moom dundam gépp da ko jeexal ci tagg yonte bi. Moo tax mu ne wa fii madxihi jaawastu kaaban wa xasaana, ñu ñëpp romb naa leen ngir li ma def defuñu ko, lim way ak lim def ci ay xasida kenn defu ko ci ñoom. Yàlla na Yàlla taas ci barkem te defal nu tawfeex yi nu àgg ci bis ba te màggal ko na mu ko bëggee, te Yàlla defal nu ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa, defal nu ci ngërëmul sunu Borom tabaaraka wa taala, defal nu ci itam faj sunu aajo yëpp ak mboolem ñu digg ci gàmmu, Yàlla nañu ko ci boole am daraja Sëriñ Tuubaa. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu, di santaat Yàlla bu baax ci jotaay bi, di ci am mbégte, di ñaan Yàlla mu nangu ko, di defal nu ci ngën ji pay lu ànd ak ngërëmam ci daraja Sëriñ Tuubaa. Tey nag dañ ne woon dañuy waxtaan ci ñetti mbir bu soobee Yàlla ci lu gàtt. Benn bi mooy jëmmi gàmm ci boppam, boroom xam-xam yi tegtal yi nga xam ne moom lañuy tegtaloo ba di ko màggal. Xam ngeen ne gàmmu ci lañ, maanaam bu saxee ci la mbooleem xeeti màggal ak bés yi ci des yépp jaare sax. Tegtal yi ci boroom xam-xam yi tegtaloo nag laa ne woon dinañ ko waxtaane tey bu soobee Yàlla, ngir xëy na bari na ñoo xam ni maanaam noonu ñi ci jotaay yu xëy na amuñ ci jafe-jafe ci gàmm moom, waaye xam mbir mu ne nga xam ko da day gën a yokk maanaam sax gancee sax ak jàpp ga nga ko jàpp, ak itam am njàng lay doon ci ñu xam boroom xam-xam yi ni ñuy tegtaloo ak yu bare bari yiñ ci wax ngeen di ko dégg. Xëy na keroog xam nga am na benn bu am na ku fi laajoon wax ne daa jàng ci téere gis ñu wax ne moom bidaa la. Loolu lépp nag incha allah moom lañ bëgg a leeral ci bu gàtt incha allah, bu fekkee dinañ ko man. Ñaareel bi mooy ñu wax sëñ bi ci moom, Sëñ Tuubaa, dayo bi mu ko joxoon ak ni mu ko doon màggale moom gàmmu rawatina, ak weer wi ni mu ko fonke woon. Suñ jógee ci loolu nag ci lu gàtt rek wax tuuti ci meloy si Sëñ Abdou Xudoos mi nga xam ne suba moom lañu def ak ñaanam. Maa xamul loolu lépp nañ ko mën a dajale, waaye xam naa dañ koy gàttal rek, waxtu yi dem na. Bi ci njëkk mooy gàmmu mooy guddi gi yonente bi alayhi salaatu wasalaam feeñoon. Moom la borom xam-xam yi def at mu ne saa yu delsee ñu màggal ko. Loolu nag ginnaaw yonente bi lañ ko tàmbali. Am na ñu ne ci atum, maanaam ci téeméeri at bi ginnaaw yonente bi, ba mu amee ba yonente bi demee ba teg ca lu mat 400 at ci la tàmbali. Am ñu ne jiitu loolu, ba mu demee ba teg ca 200 at rek ci la tàmbali. Am na ñu wax loolu, waaye lu mën a xew ginnaaw yonente bi lañ ko tàmbali. Waaye borom xam-xam yi nga xam ne ñoo ko sos ak ñi ñëw ginnaaw ba mu tàmbalee ba léegi moom gàmmu, ñépp a maase ci ne jëf ju rafet la, ju am solo, ju am tuyaaba, ju mat di def. Ci lañ leeral itam mbir yu am solo yoo xam ne ci kum leerut ci yow, maanaam islam da nga ci am jafe-jafe ci yu bare bare. Maanaam yonente bi alayhi salaatu salaam dëgg la, nii nu koy màggale nii ci daje ci penc Di jàng alxuraan ak xasida ak tagg yonte bi ba bët set, noonu defewu ko noonu moom yonte bi alayhi salaatu salaam. Am na beneen méthode bu mu ko màggale moom. Waaye li may njëkk leeral rek mooy borom xam-xam yi dañoo yàgg a maase ci ne lislaam dafa am ay mbir yoo xam ne dafa sax ci lislaam, mooy mbir yoo xam ni lu baax la nga xam ne Yàlla da cee woote jëm. Lu mel ne tudd Yàlla, Yàlla da cee woote jëm. Lu mel ne lépp luy dëgëral positif bu xol te nga jaare ko ci lu neex Yàlla, Yàlla da caa woote jëm. Ak yeneen yu bare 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 yoo xam ni saa yoo xam ne li ngay def lu yees la, yonente bi defu ko woon, waaye lu mën a tënku, lu mën a dugg ci biir la yonente bi daa def la, kenn du la yedd. Li ngay def ci sunna lay tudd. Moom la yonente bi doon wax naan man sanna fil islaami sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyama. Xadis bu gudd la, mooy dafa wax ne képp koo xam ne sos nga sunna su yees, maanaam sunna foofu kenn du ko tuddee dundalaat sunna, sanna sunnatan xasanatan mooy sos sunna su yees loo xam ne yaa ko njëkk a def ci lu baax. Nee na loolu yonent bi di wax ne loolu da nga am tuyaaba ja, te ku la ca roy it ila yawmil qiyaama lu mu ca am ci tuyaaba di nga am junni toll yow. Xadis ba la ko jeexal mooy man sanna fil islaami sunnatan sayyi'atan fa lahu wisruha wa wisru man amila biha ila yawmil qiyaama. Maanaam képp koo xam ne sos nga itam sunna soo xam ne baaxut wala jëf ju bon nga njëkk koo def, ila yawmi diin ku la ci roy it yow di nga am bàkkaaru la nga defoon, te ila yawmi diin it ku la ci roy bàkkaar bu mu ci am yow di nga am bu ni toll. Foofu nag la borom xam-xam yi dégg kon ne lu baax fent ko njëkk ko def dara nekku ci. Tegloo nañ ci itam yu bare bari, mooy mën naa ci jox ñett rek ci lu gàtt. Keroog maa ngi ko doon wax mbokk mi doon laaj, mooy masalan ki ñuy wax Xubayb, te netloo naa ko fan yi jàll. Waa Màkka bañ ko jàppee moog Zayd ibnu Dathinata, xam nga bañ ko daataaree da leen wax ngeen mayoo ma julli ñaar rakka ngeen doog ma faat. Ñu may ko mu julli ñaar rakka, ginnaaw ba ñu doog ko faat. Julli ñaar rakka njëkk ngay faatu, ginnaaw keroog la doon sunna, nga xam ne képp ku ñu rey faaw nga ñaan julli ñaar rakka dooga ñu doog laa faat. Jëmmi nag gis nga ñaar rakka yooyu nga xam ne kon Xubay bu moo ko njëkk a sunnal, te yonente bi digalu ko ko, te ba mu ko yëgee da ca ànd. Bilaal ibnu Rabaax, yonente bi mas naa xëy ne ko yow kat biig dama laa gis àjjana, dama dégg sa tànk sa dàll yi di yëngatu ca biir àjjana, loo def ba jiitu ma bi ma sabaqtanil janna, loo def ba jiitu ma fa àjjana, noo def ba dugg fa? Nee na Bilaal ne ko man kat xawma lenn lu may war a def, lu may war a yóbbu foofee noonu, xanaa lu may ne yaakaar leen daal la am yaakaar ci li may def mooy fu sama njàpp toje dinaa jàppaat, te bu ma jàppee faw ma julli ñaar rakka doog a def lu may def. Maanaam jàpp rek foo jàpp julli ñaar rakkaay naafila, loolu Bilaal da ko daa def te yonent bi diglu ko ko, te ba mu ko diggee, ba mu ko déggee itam gis nga wax ko ci dara, yeddu ko, wax ko ne li nga def baxut. Maanaam ci lañ dégg ne kon loolu xam nga Bilaal la ko jekki-jekki sosal boppam ci jaamu Yàlla ak ñaar rakka yooyu ak yu bare bare bari. Wax naa ci maanaam Xubayb, wax naa Seydina Bilal. Saliou, fàtte nga bu ma la waxoon keroog ñett laa la waxoon. Ayo yonent bi mas nay julli ci jàkka ji, ba mu waxee sami allahu liman hamida, am kenn ci ginnaaw ko wax ne rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayiban mubarakan. Yonent bi daa sëlmal rek daa ne ana ko wax wax jooju? Waa ji ne ko maa ko wax de. Mu ne ko daal yow li nga wax seetloo ko, ay malaayka yu bari laa gis ñu koy njëkkante, kenn ku ne bëgg koo njëkk bind. Te waa ji lim def ci biir julli gi la ko def, te yonent bi déglu ko ko. Maanaam ci lañ déggee ne lépp loo xam ne lu baax la lu dugg ci biir lislaam. Xam nga yonent bi bi mu wax bidaa dafa wax ne man ahdasa fi amrina hada maa laysa minhu, lu ci bokkut. Ahdasa fi amrina hada maa laysa minhu, lu ci bokkut, ku ko ci dugal fa huwa radd.
Loolu mooy bidaa. Ku ci bokkal nag, lu ci bokkoon ba noppi nag, kooku amut lu la kenn di wax lu may sant la ci, te Yàlla dina ci defal tuyaaba. Ñaareel bi itam, jamono ji day dégg ñoo xam ne dañuy bari wax ne nangam yonent bi defu ko woon. Fekk loolu borom xam-xam yi dañuy yàgg wax ne du waxi xam-xam, maanaam koo gis mu ko wax rek xam ne xam-xam soriwut. Dafa am benn kenn ci borom xam-xam yi koo xam ne kenn rek la, ku ñuy wax Ibnu Taymiyata, moo njëkk a tàmbalee tegtaloo loolu, te tegtaloo ko itam ci bërëb yëpp. Waaye borom xam-xam yëpp dañoo maase ci ne bu ñu waxee sunna mooy lu Yàlla, mooy lu yonent bi wax, mbaa mu jëf ko, mbaa mu saxal ko, yooyu la ñuy tuddee sunna. Waaye lu mu defut loolu tekkiwut ne dafa xaram wala dañ ko aaye. Dañ ci joxe misaal yu bare bare. Mën naa ci joxe misaal ci lu mel ne yonent bi mën naa bàyyi dara ngir aada kese rek. Ci misaal, mas nañ ko indil am mbëtt muñ defar bam sotti xéewal gu neex. Bi mu ñëwee, yonent bi mu raxasoo ba nar a dugal loxoom, alayhi salaatu wasalaam, ñu ne ko lii yàpp yu mbëtt la, mu daal di seppiwaat loxoom. Ñu ne ko waaw, dafa xaraam wala lu tax? Mu ne de xaraamut, man dëkk ba ma dëkkoon muy Màkka, mbëtt dawnu ko fa lekk, moo tax man neexuma. Xadis bi mi ngi ci Saxiixu Buxaari, Saxiixu Muslim, yëpp nettali nañ ko ñoom ñëpp. Loolu borom xam ne dañ cee tegtaloo ne kon yonent bi donte daa bëgg a def dara ba mu yàgg ginnaaw mu bàyyi ko, loolu tekku ne loolu dafa aay fi ne. Ñaareel bi itam, yonent bi mbir mi naqari ko, même mbir mu ko naqari nga xam ne neexut ci moom wala boog da koo soof ci misaal, comme ni wax ci xadis bi ne lakinahu lam yakun bi ardi qawmi fa ajiduni aafuhu, maanaam mbir mi damaa soof, maanaam yàpp bi damaa neexut, yàpp mbët, donte da ko soof yi, loolu tekku ne dafa xaraam. Masalan am na feneen fu mu gën a leere, mooy masalan léeg-léeg yonent bi bàyyi dara ngir ne da ko fàttee def rek. Ci misaal, mas naa am ak julli, muy julli ba mu yàgg mu am lu mu fàtte ci biir julli gi, lu mu bàyyi. Saxaaba yi laaj ko waaw, julli yi daa soppi ko wala lu tax? Mooy leen julli soppiku, fa mu nekkoon la ne, man loolu damaa fàtte woon rek, dangeen ma waroon sabal. Maanaam loolu ca lañ jógee, saa yu fàtte ñu koy sabal. Léeg-léeg itam mu bàyyi dara moom yonte bi ngir bañ ñu farataal ko ci kaw jaam ñi. Xam ngeen ne julli naafile koor yi ñuy ànd nii, yonte bi defu ko, maanaam daa génn ci jàkka ji di julli ay fan, julli naafile koor. Ñetteelu fan bi saxaaba yi tàmbali bëgg ko cee roy, maanaam bëgg ñëw ànd ak moom julli. Ca ñeenteelu fan ba ca la bàyyi julli ci jàkka ji, nga xam ne néegam lay jullee, nga xam day bañ su ko defee day doon farata, nga xam ne faw nit ñëpp dañoo war di julli naafile ca jàkka ja. Seydina Omar moo njëkk a dajale nit ñi ñuy julli naafile taraawix yi ñu def ci koor. Ba mu ko defee itam ba noppi dafa wax ne ni'matil bidaatu hadi, lii bidaa la waaye bidaa bu rafet la. Moom la Seydina Omar wax. Léeg-léeg yonent bi bàyyi dara itam loo xam ni da koo juttoon na, maanaam da cee xelama ci demutoon. Ci misaal, li may nett lu ñuy nett lu bare bari mooy, xam nga ci jàkka ji dara naafil, dara xutba di taxaw ci benn dattu garab. Keroog bi seen soxna ñëwee xamal ko ne ko kat mën nañ laa defaral ab mimbar, yonent bi da caa daal di ànd ne ko ma defar leen ko. Bañ ko defaree mu bàyyi dattu garab bi di taxaw ca mimbar bi. Loolu tegtal na itam lii kon bàyyi gi mu bàyyi woon mimbar du cegee ni mimbar dafa xaram, waaye xelama ci dajutoon ba ko kee njëkkee xalaat bi mu ñëwee wax ko ko da ca ànd. Muy dem lu bare bare masalan ci lislaam sax nag dañuy wax ne xaraamal mbir ci misaal, maanaam yonente bi daal amut fenn ci lislaam ci gàttal rek fu mu bàyyee dara loo xam ne bàyyi gam ko bàyyi daa tax loola xaraam. Loo gis ñu ne la yonente bi defu ko te loola xaraam, xamal ni beneen mbir da cee ne boo xam ne moo ko xaraamal. Ndax boo seetloo lii tax mbir a xaraam ci lislaam fi mu ne benn maanaam ak tere lay doon, maanaam laa tafalu nangam, mel ne laa taqrabu zina ak laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili.
Masalan nga xam ne ak tere moo ñëw ci waxin wi, ibaara bi, loolu foofu lañ jàppe ne loolu kon dafa xaraam. Wala boog baatub xaraam ñëw ci, mooy lu mel ne xurrimat alaykumul maytatu, baatub xaraam ci moom, wala Yàlla tëkkoo ci, wala mu ŋàññi jëf ji. Ñett yooyu bu ci amul, kenn du jàppe mbir moom mbir mu xaraam. Ma ne li wax ne man ghashana, man ghasha fa laysa minna, maanaam ñaari ñett yi mbir yi bu amul ci jëf, atte boobu kenn du ko jàppe lu xaraam. Masalan maanaam bala moo xaraam faw kenn ci ñett yi am. Ñaari bi itam Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne wa ma aataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Maanaam li leen Yàlla, li leen yonte bi indil, digal leen ko, def leen ko, lim leen tere bàyyi leen ko. Waxul nag lu mu bàyyi moom, lu mu defut moom rek dafa maanaam dafa xaram, loolu dugg ci. Yonte bi sax danaa wax ne moom ma amartukum bihi fatu minhu mastataatum wa ma nahaytukum anhu fajtanibuhu. Lu ma leen digal def leen seen kem kattan, lu ma leen tere na ngeen bàyyi. Waaye waxut benn yoon ne lépp loo xam ne defuma ko rek xaraam na ci jullit. Loolu mënoon naa ko topp mu bare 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 bari, am na borom xam yu bari yoo xam ne bind nañ ci. Waaye kon day leer ci sa bopp ne naa yonente bi defut nangam rek, loolu doyut ci tegtal ci ne lii baaxut. Yonente bi lim defutoon fi ne nii dañ koy def ci diine, kenn xamul lu mu toll. Islam dafa am ay usul, ay cosaan yoo xam ne ci la atte yépp dellu. Lépp lu baax lu dugg ci biir atte yooyu ak cosaan yooyu rek, lu ba maanaam atte cosaan lay am. Li ñu tudde bidaa mooy loo xam ne bokkul ci lislaam aslan, nga xam ne lu yees la. Masalan julli juróom nga bëgg ca yokk geneen julli muy juróom benn julli masalan, nga xam ne jàppe ko farata boole ci, kooku mooy la xaraam. Moom la ñu tudde bidaa itam. Wala boog nga ne kat sama dëkk bee ne na may aje ji Màkka, foofu laa fay aje ji, maanaam ak aj nga def ko ci beneen bërëb bu bokkut ak Màkka ci misaal. Wala nga woo nga tam ngay woor weneen weer wu bokkut ak Ramadaan masalan. Wala nga soppi comme li ma dégg, maanaam ñoo xam ne bu takkusaan jotee nga dog ak yu demee yu mel noonu, xeeti mbir yu mel noonu la ñuy tuddee bidaa. Mooy loo xam ne lu yees la, nga xam ne yonte bi dawu ko defee noonu. Boo dee lu mel ne nag lii nag muy li ñuy wax gàmmu, borom xam-xam yi bari nañ ci tegtal. Borom xam-xam yëpp mën nañ ne ijmaa la am, borom xam-xam yëpp ci marché dëppoo ci ne waxuma la baax, waaye dañ ko sopp, muy lu am solo loo xam ne tuyaaba ju rëy moo ci ne. Loolu mooy borom xam-xam yi lislaam yi nag. Waaye gaa yu baax yi nga xam ne nag ñoom la Yàlla may ñuy awliyaaw yi, ñoom moom dañ ci waxaat yeneen mbir yu bare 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 yoo xam ni incha allah buñ ci àggee ci sëñ bi diggante ma gàmmu dinaa ci leeral moom lim ko doon waxe, te lépp muy loo xam ne da koo gis xam ko, muy lu wér yu nekk ci gàmmu. Ci tënk rek, tegtal yi ñuy tegtaloo bokk na ci mooy ki ñuy wax imaamul Buxaari dafa nettali xadis bi, ñeneen ñu bari nettali ko itam. Mooy ki ñuy wax Ibnu Hajar Ibnu al Asqalaan nettali na ko ci Fathul Baari, ak Abdurazaq as-Sanaani nettali na ko ci Musannaf Abdurazaq boobu bi mu def. Al imaamul Bayhaqi nettali ko ci Dalailu Nubuwa, Ibnu Kasir nettali ko ci Siira Nabawiya, ak Ibnu Dayba'i ak al imaam al Baghawi ci Sarxu Sunna, as-Suhayli ci ar-Rawdul Unuf, al Amiri ci Bahjatil Mahafil. Ñi ñëpp nettali nañ ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ki ñuy wax Suwayba nga xam ne dafa bokk ci ñi ko nàmpal, te Suwayba doonoon ab jaam boo xam ni Abu Lahab moo ko moomoon. Ba yonente bi gane àdduna nag, Suwayba dafa nekkoon, nga xam ne ba ko soxna Amina nàmpale, moom moo ko njëkk a nàmpalaat moom Suwayba. Waaye dafa jóge nag dem xibaar ko ka ko moomoon, sangam boobee muy ki ñuy wax Abu Lahab. Suwayba bi mu waxee Abu Lahab ne ko sa doomi mbokk ma, maanaam sa mbokk mi, maanaam muy Abdullahi, soxnaam sa am na doom muy soxna Amina. Abu Lahab da ko goreel ne ko léegi doonatoo jaam, gor nga. Da ko li ñuy wax liberté am la ko daal di may. Goreel gam ko goreel nag, ginnaaw bu Abu Lahab faatoo, wax na ne ba at ma delsi rek, bu ba Badar weesoo rek, xare Badar ba mu weesoo rek, fan yooyu ci la Abu Lahab faatu.
At ma nag ba mu delsee nag, ki ñuy wax Abbas di bàyyi bu ndaw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, da ko gént gis Abu Lahab nekk ci melawu doy waar. Abbas laaj ko: "Waaw, ci loo ne?" Mu ne ko: "Man ci coono rek laa ne, kenn xamul fu foo xam maanaam fu ma koy mbir yu metti daal ci laa ne daal." Ne ko nag leen daal laa am, mooy altine bu ne danañ ma woyofalal mbir mi, danañ ma génne woyofalal ma mbir yi. Am na riwaaye boo xam ne da wax ne danañ ma defal as ndox su sedd ci sama baaraam bi, ma muuc ko altine bu ne. Loolu it li tax ñu ma koy defal mooy goreel ga ma goreeloon sama jaam boobee Suwayba, ca bam nee ma Sayyidina Muhammad gane na àdduna. Maanaam bëgg ga ma ca bëggoon ba goreel ko, ci la ma Yàlla fayaloon. Nga xam ne altine bu ne ñu woyofal ko, dégg nga, mbugal mi tuuti, delluwaat ko ci. Foofu nag borom xam-xam yépp dañoo maase balloo fi ci ne yow ginnaaw kii ab yéefar la boo xam ne Yàllaa ko maanaam wax mbiram ci Alxuraan: tabbat yada abi lahabin wa tabb, maa agna anhu maaluhu wa ma kasab, sayasla naaran daata lahab. Masalan wax ne moom dara mënatu koo jariñ dara, faw ma dugal ko sawara, tëkku ko. Te bég gi mu bégoon ci juddu yonente bi alayhi salaatu salaam, ñu faye ko ca lee, mooy altine bu ne ñu génne ko sawara, woyofalal ko tuuti. Kon kay jullit bi nga xam ne moom dafa gëm Yàlla, weddiwu ko, nekk ci lislaam, at mu ne mu màggal gàmmu gi, bég ci, kooku kay la ko ci Yàlla faye, xam nga ne du weesu altine moom, at semaine bépp la lay far maanaam musal ci sawara rek. Loolu Ibnu Nasiruddin ad-Dimashqi moo ko wax, di borom xam ba xaafis la, xaafis al xaafis Ibnu Nasiruddin ad-Dimashqi moo ci def ay bayit ci téeram bi mu tuddee al mawridu saadi wala mawridu saadi rek fii mawlidil haadi. Dafa wax ne: ida kaana hada kafiran jaa dammuhu wa tabbat yadaahu fi ljahimi muxallada, ata annahu fi yawmi lisnayni daiman yuxafafu anhu bissururi lissururi bi ahmada, fama dannu bil abdi alladi kaana umruhu bi ahmada masruran wa maata muwaxida. Masalan kii ab yéefar la, Yàlla xas ko, maanaam wax tëkku ko ci Alxuraan, wàccew saar ci moom, bég gi mu bégoon ci juddu gi Yonente bi alayhi salaam, ñu faye ko ci altine bu ne ñu woyofalal ko mbugal mi. Kon jullit boo xam ni weddiwut Yàlla, gëm Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di bégee ci bisam bii nga xam ne moom la ganewoon àdduna, maanaam dëkk bég ci Yonente bi alayhi salaam, rawatina bu gàmmu ñëwee nag ñu daje feeñal mbégte moomu, nee na kooku kenn amul sikk ne moom Yàlla lam ko ci faye mooy texe goo xam ni àdduna doon ak àllaaxira rek, loolu la ci Yàlla faye. Ginnaaw yéefar lay faye lee, kon ab jullit waxi noppi. Waxoon naa xadis bi, ñi ko nettal ñëpp gis ngeen ko, di borom xam muy lu sax. Beneen tegtal bi mooy Yonente bi ci moom moo daa màggal bisu gàmmu. Ni mu ko daa màggale mooy li Abu Qataada wax ne damaa laaj yonente bi ne ko: "Yow damaa gis ngay woor altine bu ne nga woor." Neen yonente bi dama li tax ma koy def mooy daaka yawmun wulidtu fiihi wa fiihi unzila alayya. Bis boobu, altine boobu, ci laa gane àdduna, moo tax te it ci la ma Jibril njëkk a dikkal, maanaam wax ma li ma Yàlla yónni. Ñaar yooyu la wax, moo tax muy woor altine moom yonente bi alayhi salaam. Foofu it borom xam-xam it tegtal fi ne boo gisee li mu njëkk a wax mooy daaka yawmun wulidtu fii, bis boobu ci laa judd. Ñu xam ne kon bis ba mu gane woon àdduna lay màggalaat, te ni mu koy màggale mooy da koy woor, façon boobu la koy defee. Xam nga màggal mbir kenn ku ne na nga koy defee. Am na ñoo xam ne màggal mbir nañ koy defee mooy bernde, am na ñoo xam ne jàng Alxuraan lañ koy defee ak xasida, am na ñoo xam ni niñ koy defee mooy jàng xasida di ko yëkkati, kenn ku ne ak ni nga koy defee. Léegi nag yonente bi moom woor bis boobu moom noonu la ko doon màggale. Am na beneen tegtal boo xam ne Jalaaluddin Suyuti moom doo wax ne man boobu tegtal sax moom laa ci sukkandikoo ci gàmmu. Tegtal bii ma wax nii léegi, Ibnu Hajar Asqalaan day wax ne man moom laa ci sukkandikoo, waaye Jalaaluddin Suyuti day wax ne moom tegtal bi mu sukkandikoo mooy yonente bi, bi mu demee ba lislaam ñëw, dafa reyaat am xar bis ngéntewaat boppam. Maanaam loolu kon ba tey feete bis ba mu gane woon àdduna ci la bokk, maanaam màggal bis ba mu gane woon àdduna ak feete ko ci la, loolu la. Ak it beneen mbir mooy Yàlla ci boppam Moo wax ci Alxuraan ni wama wax yonente bi ne ko wama arsalnaaka illa rahmatan lil aalamina, mooy dama laa yónni nga nekk yërmaane ci biir mbindeef yi, nga xam ne mboolem yërmaane Yàlla yonente bi moo ko représenté, mooy lii jëmmal yërmaane Yàlla ci kaw suuf, moom yonente bi alayhi salaatu salaam. Te Yàlla wax na itam kuy bégit la gën a am solo ci mbégte ak boo bëggee bég wala ngay feete mbir, la ci ëpp solo ci li ñu war a feete ak li ñu war a béggee mooy yërmaane Yàlla jooju. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika fal yafraxu, loolu la Alxuraan wax. Loolu it boroom xam yi kon tegtal ne ci ne loolu rek doyoon na cëslaay ci maanaam tegtal yi nga xam ne ci lañu sukkandiku ba def gàmmu. Bokk na ci itam yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee Madina, dafa fekk yahood yi di woor bisub Ashura. Xadis yi mu wax yépp wér na, mi ngi ci Saxiixayni, li ñuy wax Saxiixayni nga xam ne moom mooy asaxu xadis boo xam ne imaam Buxaari dëppoo na ci ak imaam Muslim, donte mbirum xadis ñi ko xamut mën na leen a jaaxal ci liñ ci waxe noonu, waaye xadis yi mu wax yépp wér na, ñëpp ci dëppoo, kenn sikku ko daal. Yonente bi bi mu ñëwee ci Madina dafa fekk yahood yi di woor bisub Ashura. Nee na mu laaj leen lu tax ngeen koy woor, ñu ne ko ci bisub Ashura ci la Yàlla musale woon Muusa, labaloon noonam ba Firawna. Yonente bi ne leen nahnu awla bi Muusa minkum, maanaam Muusa noo leen ci gën a yey yéen yahood yi, maanaam yéen fekkee da ngeen di màggal bis boobu ngir jàpp ne da ngeen a jege Muusa, nun noo leen ko gën a jege. Moo tax yonente bi da ko daa tàmbalee woor moom Ashura, digal jullit ñëpp ngeen koy woor. Loolu boroom xam-xam yi dañ ci daa tegtaloo ne kon maanaam bis boo xam ne xéewal da ci amoon ci aw nit bu leen Yàlla defalee xéewal gu mag ci benn bis, bis boobee ñu di ko màggal saa yu delsee, lii cëslaay la ci. Ndax bis ba bisu Ashura xam nga ñoom dañuy wax ne ci la Yàlla labale woon Firawna, musal Muusa ci noonam ba dimbale ko ci moo ña gëmoon. Moo tax ñoom ñu koy màggale at mu ne ñu woor ko. Yonente bi moom bi mu déggee loolu da wax ne noo leen ci gën a yey ci Muusa, tàmbali moom it di ko woor, wax jullit ñëpp di leen ko woor. Ci mujjam dafa wax ne bu ma fi déwén fekkee dinaa ca boole Taasuwaa, mooy bañ ne su buñ ne suba la tam xarit, ndax wuuteeg yahood yi. Borom xam yi dégg ci lañ tegtaloo ne kon bis bi nga xam ne da nga ci am xéewal sañ ñi ci sant Yàlla at mu ne saa yu delsee. Loolu cëslaay lu mag la, mooy lii na am li nga xam ne moom lañ def ca Touba rek ba tey yii ma wax nii rek mooy cëslaay yi maanaam màggal Touba, mooy cëslaay yi mboolem bis yi ngeen xam ci lislaam yëpp. Borom xam-xam yi ci loolu lañ sukkandiku. Am na ñoo xam dañuy wax ne màggal gi ak fonk gi baax na, waaye nag wutal gi nga ko wutal jamono at mu ne nga di ko def ci waxtu woowu mooy jafe-jafe bi. Loolu borom xam-xam yi dañ leen cee tontu, dañ leen wax ne yonente bi moom daana def samedi bu ne mu dem jàkkay Quba. Quba ak Madina ca buntu ba la, ay diggante bu sori la. Nga xam ne samedi bu ne dana dem jàkkay Quba daa di fay julli moom yonente bi alayhi salaatu salaam, del siwaat Madina. Par samedi la ko doon def, léeg-léeg buy dem war, léeg-léeg buy dem dox. Te xadis ba mu ngi ci as-Saxiixayni ba tey. Borom xam-xam yi tegtaloo ci ne ak jaamu Yàlla nga wutal ko jamono itam, xadis boobu moo ci tegtal, mooy ginnaaw yonente bi samedi bu ne dana dem Quba julli fa dellusiwaat, te par samedi rek la koy def, du ko def beneen bis. Ñu xam ne kon ginnaaw jaamu Yàlla googu moom da ko wutal jamono ak waxtu ak bis, loolu tegtal la ci ne ak jaamu Yàlla mën nga ko wutal jamono ak waxtu ak bis. Ak yeneen yu bare bare yoo xam ne bu ma ko toppoon ni dana gudd, xëy na waxtaan naa ko bu yàggul rek ci al muridiyya bu Hizbut Tarqiyyah yi. Incha Allah ku ci am ab laajit maanaam boo kee ñu leeral la ko, waaye amut jafe-jafe, maanaam ijmaa la am. Dama bañ mu gudd ndax li waxtu bi daa dem, waaye man na ma wax maanaam yi may tegtal yi may indi mënoon naa ci indi lu mat 10, doog laa indil borom xam-xam yi nga xam ne ñoo ci ànd. Masalan fukki xarnoog ñaar yi weesu ci hijriya, ñaari borom xam rek ñoo xaw a am sikk ci mbirum gàmmu, mooy ki ñuy wax imaamul Fakihani di ab maliki ak imaamu Saatibi.
Ñeneen borom xam yépp dañ ci ànd. Am na nag ñaar ñoo xam ne moom dañuy déng-déng, ku mel ne Ibnu Taymiya ak ki ñuy wax Ibnu Taymiya kese rek sax, ndax Ibnul Xaaj moo def al madxal, moom dafa yi ñuy def te baaxut ci biir yi nga xam ne ñenn ñaa koy def ci biir gàmmu te baaxut, yooyu la ŋàññi, naqarlu ko, waaye jëmmi gàmmu moom mu ne lu am solo. Ibnu Taymiya itam dafa wax ne ku koy def jublu cee màggal yonte bi kese ak bëgg ko kese tax la ko def, da nga ci am yoon, da nga ci am tuyaaba. Moo tax borom xam yi wax ne moom bokkut ci ñi ko aayal, donte dana ŋàññi yu bare bare ci mbir yi ñuy def, te ñi ci wax yi ñu ci bari ay taalibeem lañ moom, waaye borom xam yi ci des yépp dañ cee maase. Loolu amoon am naa ci liste bu gudd boo xam ne moo ko doon liir fii day gudd, waaye xufaas yi mi ngi tàmbale ci alxaafis Ibnu Daxiyata ak Samsuddin Ibnul Jazari, nga xam ne mboolem ilmul qiraat yi ci moom la ñuy dellu. Ibnul Jazari ñëpp xam nañ ko, alxaafidul Qastalaani, alxaafid Assaxaawi ak imam Ibnu Xajar al Asqalaani, nga xam ne moom lañ daa tuddee amirul muminina fil xadis, maanaam 400 000 xadis la ñuy wax ne moom la mokkaloon. Ak alxaafidul Iraqi moom ñëpp xam nañ ko, ku gëstu ni xam nga ñi ma wax ni, ak Ismail Ibnu Kasir, alxaafid Ibnu Kasir, ñi ñëpp kenn ku ci ne am na ay wax na raf, maanaam gàmmu am gum am solo, wax ci tuyaaba ji ci ne ak it sopp gi ñu sopp ñëpp war ko def. Bu dee fukk mboolem ngir yi itam, ngir yëpp maase nañ ci, maanaam ñeenti ngir yëpp bu ci ne bi itam mënoon naa la indil ay tur yu bare bare yu kenn xamul nu mu toll. Kon daal loolu mooy gàttal gi, mooy borom xam yi amuñ jafe-jafe. Mboolem ñi nga dégg ñu koy sikkin ñu ci bari ginnaaw fukkeel bi xarnoog ñaar jëm suuf la, te ñooñu ñu ci bari daanaka ay gaay lañ yoo xam ni benn ay boo xam bu mën a tooñ sama classe bi nga xam ne yow sam njàng du sori lool. Man ngaa wax arab yi jub ni arab, dégg arab ak l'islam bokkuñu, maanaam l'islam du dégg arab kese, l'islam ay xam-xam la yu bare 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 yoo xam ne ngir ñu tudd la borom xam-xam fi ne lu jafe-jafe-jafe la. Jamono ji na xëy na xam-xam coow moo tumuranke ba ku jug ñu tudd la borom xam-xam. Yal na Yàlla defal tawfeex ci ñu mën ko màggal. Bu dee nag noonu sunu sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu, moom maanaam doyoon na rek ñu ne Sëñ Tuubaa daana gàmmu, loolu doyoon na tegtal ci ne nga xam ne gàmmu lu sax la. Maanaam Sëñ Tuubaa pëstéef bi mu am ci lu muy def lu ne dafay wér te mooy la yonent bi bëgg. Kooku rek bu fekkee xam nga Sëñ Tuubaa daana doy ci cëslaay ci ne Sëñ Tuubaa daana gàmm, kon gàmmu wér na, loolu rek doy na cëslaay. Nga xam ne du waxi ab daanukat wala waxi ku murit boo xam ne day wax ngir bëgg ëpp ci sëñ bi. Maanaam Sëñ Tuubaa ci moom moo àggoon ci xeeñtu yonente bi ak li wér ci moom, ci àgg ci bërëb boo xam àgguwaay boo xam ni nit dootu ko ci dab, ba tax na lépp lu mu jëf bul sikk ne loolee mooy la gën a jege yonente bi, mooy la yonente bi bëgg alayhi salaatu wasalaam. Moo tax loolu rek doyoon na ci gàmmu. Moom nag da doon ku fonk gàmmu moom Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa xam ngeen dafa bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bëgg goo xam ni dafa moom léppam, maanaam yonente bi dafa dëkke xolam, moom xëjalu ci keneen. Danaa wax ne moom Sëñ Tuubaa ne maanaam kenn ku ne am nga ak màng ci àdduna, maanaam loo xam ne moom la la Yàlla defal, nga xam ne moom nga am ci àdduna. Man nag leen laa fi am, genn màng laa am, muy sopp yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ganimtu xubbal Mustafa wa aktafi bi daaka fal mu'ta kafaafan yaktafi. Maanaam man Yàlla defal na ma ma am màng gu matuk màng, mooy cër bu matuk cër, te mooy bëgg Rasulullah alayhi salaam, te loolu doy na ma, ndax kuñ jox lu doy da ngaa war a doylu. Ganimtu xubbal Mustafa wa aktafi bi daaka fal mu'ta kafaafan yaktafi. Noonu la ko toppoon. Moom danaa wax ne bëgg yonte bi farata la ci jaam ñépp. Mooy li mu wax ne yaa man lahul amru kun li wax mi nii abadan wasalli dëban ala man xubbuhu furida. Masalan bëgg ko dafay farata ci ñëpp. Noonu la ci doon doxee moom rasul, moom sëñ bi, nga xam ne waxuma la lépp lu taq ci yonente bi alayhi salaatu salaam rek, sëñ bi da ko fonkoon, màggaloon ko, jox ko cër boo xam ni kenn mësu fa àgg ci doxin moom ci la dox. Moo tax gàmmo moom ku ne xam ne sëñ bi da koy fonk.
Sëñ Tuubaa danaa wax sax ni moom bu weer wi ñëwee mboolem ak tayal day jeex ci moom, mboolem ak wéradi, wéradi yëppam day, wéradi gu nekkoon ci yaram yi day daal di wér, mboolem jaaxle gu mu amoon sax day daal di jeex. Dana wax ne yaa xayra shahrin jaa bi xayri mursali adhabta qataan maradi wa kasali. Am na beneen boo xam ne daa wax ne yaa xayra shahrin jaa bi xayri mursali mubashiran maxawta anni kasali, anni maxawta kasali wa wajali wa xayrati daa ismatin min xajali. Maanaam sama jaaxleeg sama tayel ak yooyu yëpp bu weeru gàmmu ñëwee rek daal di jeex. Sëñ Tuubaa dañ daa wax ne su fekkee ne bëgg nga ci moom dara, la ci gën a gaaw mooy nga xaar ba gàmmu ñëw. Weeru gàmm bu ñëwee du delloo ab laaj, loo ko laaj mu jox la. Danaa wax sax ni moom sëñ bi ne li mawlidil muxtaari sirrun yuktamu id sawnuhu anil wara yanxatimu. Masalan mawlidul Muxtaar dafa am secret boo xam ni dees koy nëbb, dees koy lëm, ndax mbindeef yi waruñu ko xam, ñëpp mënuñu ko xam. Loolu laa doon junj ci ne gaa yu baax yi nga xam ne Yàlla da leen a may, ñoom Yàlla da leen xamal jamono yi gën a yi Yàlla xam nga suñ borom yonte bi daa wax ne inna lillahi nafaxaatun fi ayaami dahrikum, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam, allah fa taarradu laha. Maanaam Yàlla dafa am ay jamono yoo xam ni ak ay waxtu yoo xam ni loo ca def lu mu néew néew day kawe mboolem loo mën a def ci yeneen waxtu yëpp, àdduna ci jamono jëpp. Dafa am ay bërëb ak ay waxtu yoo xam ni loo ca def ci jaamu Yàlla lu mu néew néew mooy kawe nga defaat ko ci téeméeri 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 junni at yeneen yu bokkut ak jamono jooju. Ñooy yooyu jamono nag Yàlla da koy xamal gaayam yi nga xam ne mooy gaay yu baax yi dëgg-dëgg, nga xam ne moom duñ sonn ci yenn jaamu Yàlla yu rëy yi, waaye dañuy xam bërëb yi nga xam ne moo ëpp rek maanaam xéewal, nga xam ne moo ëpp bénéfice. Bu lu mel ne li téléphone yi def léeg-léeg mooy bonus, maanaam jamono ji nga xam ne ci la bonus yi am, nga xam ne moom dañuy def ay 300% jëm 400%. Yooyu leen Yàlla xamal, ñoom ñu di ca dàkk yooyu, di ca sóob ñañ àndale, di leen ca dimbali, mu nekk xéewal ci ñoom. Yooyee nag gàmm da ca bokk. Moo tax sëñ bi wax ne moom gàmmu dafa am secret boo xam ni wërta siiw, ñëpp duñ ko xam, Yàlla koy seet ñam ko xamal rek mu xamal leen. Secret yooyu nag sëñ bi wax nañ ci yu bare bare, ndax lim nu wax ci gàmmu, wax ne ku ko màggal moom nga ci dajal, mooy fakka shahidan shahida badran. Maanaam boo ko màggalee yaa ngi mel ne ku teewee xare Badar. Xare Badar, yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne Yàlla ci boobu moo yër seeni xol, ñoom ña ko teewoon, ne leen lu leen neex man ngeen a def, dutuma leen bindal ci bàkkaar. Maanaam yow nga mën a am maanaam genn guddi, xëy na parce que bi nga ko defee nga mën ci am tuyaaba yi, maanaam bokk ci ñooñee nga xam ne yow shahid boole ci fakka shahid. Shahid mooy koo xam ne tey Yàlla ci moom moo wax ne ñi ñu tudde shahid, bu leen leen tudde sax ay ñu faatu, faatuwuñ. Wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwaatan, ak wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun. Maanaam ñoom ba léegi ñu ngi dund. Maanaam bu leen leen tudde ñu faatu, faatuwuñ, bu leen jortu mukk ne dañoo faatu. Ñi ngi dund, ci dund lañ ne, fu seenu ruur teqali ko rek dugg nañu àjjana. Te ñoom sax dañ fay nekk àjjana di wax ak gaa yi nekk fi naan sëñ bi gaaw leen dikk, xamu leen sëñ bi maanaam li nu ne. Noonu la ko waxee ci Alxuraan. Farixina bima aataahum allahu min fadlihi wa yastabsiruna billadina lam yalxaqu bihim min xalfihim. Du noonu la mi ngoog. Léegi nag yow sëñ bi wax ne maanaam dundal guddi gàmmu darajay sahaada boobu mi ngi ci Yàlla, maanaam képp koo xam ne fa man yuazim mawlida xayril baraaya ahmada fakka shahidin, ku màggal guddi gi yaa ngi mel ne ab shahid bu bekk boo xam ne dafa fekke bisu Badar. Da waxaat ci beneen mbir mooy falaa yuxaasabu xada, maanaam yowmal xiyaam kenn du la xisaab, maanaam say mbir kenn du ko lijjanti. Da ngay faatu, sëñ bi jóg fii, ñun la kaay dugal biir àjjana. Sëñ bi loolu sëñ bi kenn xamul lu doon, kenn xamul lu doon, maanaam lu rëy noonu sëñ bi amul fenn la lay wax. Falaa yuxaasabu xadan. Te sëñ Tuubaa ko waxte lu mu wax wér na. Maanaam sëñ Tuubaa, maanaam li ma ci waxoon léegi rek, maanaam lépp lu mu wax rek, maanaam ci ab gëstukat boo xam ne dëgg rek ko ñor fi ne, boo xamee sëñ Tuubaa, maanaam lu mu la wax rek, maanaam bul sikk. Keroog misaaloon naa ko fii, Ci nit koo xam ne ñun ñi kenn ku ne am na nit koo xam ne xëy na xam nga ko, mu ànd ak dëggu goo xam ne lu mu la wax doo ko sikk. Te dama ko misaal ci Sëñ Abdourahmane Masaral bi nga xam ne lu bari ci ñun xam nañ ko fi. Bu taxawoon fii nenu sëñ bi gaynde ngi ci bunt bi fii la jëm si, maanaam kenn du ko sikk fii, kenn ku ne na nga noo mucce ngay def, waaye kenn du ko sikk, ndax xam nañ moom ban ko xamee ba léegi dëggu gu dëggu ak dëggu ci lañ ko xam. Sëñ Tuubaa nag moo maanaam ak dëggu moom moo ci kaw, moo ci kawee ñooñu ñëpp. Moo tax lu mu la wax nii rek day lu wér, lu mu xam loo xam ne maanaam Yàlla ci moo ko xamal ci anam ga ko neex, ndax Yàlla moom day xamal ay jaamam lu ko neex ci anam gam ga ko neex. Mi ngoog sëñ bi wax na ci yeneen yu bare bari, mooy yaxmil iyaala wa duyóor, ihyaau mawlil basir yaxmil iyaala wa duyóor, maanaam booy dundal guddi gi Yàlla dana la ci defal sàmmal la sa njaboot ak sa kër, ay problème doo ko bari ci sa kër, ak ay jafe-jafe ci sa kër doo ko bari. Loolu sëñ bi rek maanaam koo xam ni da ngay commerce, boobu commerce rek fi ne moo gën a dox bépp, ndax gis dañuy gis ñoo xam ni dañuy yor kër waaye kër ga daan ko taxaw mukk bi set, maanaam jafe-jafe génn fenn, maanaam bu kër gi leen day yàqu fi, ëllëg sa njaboot ñiy feebar, ëllëg nga lëjëdi doo am dépense, kër gi daan ko dara bi set jafe-jafe am, problème yu bari yooyu la la Yàlla fegal ci darajey màggal guddi gi nii. Am na beneen bu mu wax mooy fii shifaawun li sudur, maanaam problème yi xel ak jafe-jafe yi nekk ci xel, ndax sadr bu ko borom xam dañuy wax ne yonent bi da wax ne al ismu maa xaaka fi sadri, maanaam lii toq ci sadr, li ñuy tuddee sadr, ñun dënn lañ ko tudd rek, waaye mooy xel ak yi ci toq ak jafe-jafe yu bari yi nga xam ne mooy occupé nit ñi. Loolu maanaam gàmmu bokk na ci njariñ yi, mooy day saafara xeeti jafe-jafe xel yooyu ak problème yooyu ci nit, nga xam ne nit ki du bari ay jafe-jafe àdduna ak yeneen yu bare bare bare. Sëñ Tuubaa ci moom wax na yi ko ci Yàlla defal, moom wax na ci lu bare bare, bu ma ko doon topp nii day gudd, xëy na waxoon naa yenn yi ci bis yi weesu, waaye bokk na ci li nga xam ne moom dara gënu ko ci rëy, mooy li mu wax ne addaniyal baaqi min ahlil badri bi mawlidil muxtaari aalil qadri, maanaam ci daraja yi gàmmu gi, ci gàmmu la ma Yàlla boolee ci waa ahlu badrin. Am na feneen foo xam ne dafa wax ne awsala li taadimu mawlidil basir jumlatama fi kutubi lahu usir, mboolem li may junj di ko wax ci sama téere yi muy yu yéeme yépp ci gàmmu laa ko amee. Loolu te loolu da ko wax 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 yu bare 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 yoo xam ni maanaam fi ne ñaari xët laa ci am yoo xam ne dama ko topp muy yu sëñ bi wax ay may yoo xam ne Yàlla da ko defale ci gàmmu. Loolu kon wane na ne Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom nun noo ngi koy sant waxtu ne, ndax lépp lu baax lu am njariñ tegtal nanu ko. Ba tax na murit moom bu njëkk bu masaa nit ki bu masaa dugg ci murit ñaari fan ñett nga gis ak murit feeñ ci moom, maanaam mu daal di kawe mboolem ñam dendal te duñu ay murit, ngir maanaam doxiinu Sëñ Tuubaa ak maanaam lam leen daa sóob jëm. Moo tax kon bokk na ci murit màggal bisub gàmmu. Sëñ Tuubaa nag ni mu ko daa màggale moom wax nañ ne mooy jàng alquran la ci daa def lu bari ci guddi gàmmu, ak tudd Yàlla ak salaatu al nabi yu bari bari daana ko def lu itam, ak it jàng xasida yoo xam ni daa am xasida yoo xam ne moom la daa jànglu ci gàmmu, lu mel ne jës bu ak mawaahibu ak muqaddamaat, yooyu wax nañ moom la daa jànglu ci gàmmu. Daana jànglu itam téere kitaab Barzanji bi nga xam ne moom la Jaafar al Barzanji def, te moom la ñuy jàng ngeen di ko dégg. Loolu nag day nett li fi ne gan ak yonent bi àdduna alayhi salaatu wasalaam, yonent bi muy ganeek la ca xew ak ay melom yooyu lay nett li, waaye nit ñi maanaam xamatuñ sax luñ ci wax, ndax niñ ko waxee day gaaw. Ba wax atrillahumma xabrahul karim bi xarfin sadriyin min salaatin wa taslim. Loolu fi ne ab téere la boo xam ne al imam borom xam bu mag bu ñuy wax Jaafar al Barzanji moo ko def, di ci nett li gane gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam àdduna. Sëñ bi nag daana ko jànglu ca njaareem ci jamonoom, dëkk murit yëpp gis nga moom it lañ fay jàng. Jamono si bi nag xëy na boobu ñëpp déggoon nañu arab ba mën koo xam, waaye fi ne nii xam na ko ko mënoon tekki moo gën. Ci biir gàmmu itam da nga gis léeg-léeg, keroog am na ku ma ko laaj fii, mooy da ngay gis yéege ñu ne dañ yëlbu.
Maanaam ñu jóg di yël bu fekk loolu cosaan li mooy bu ñu àggee ci yonente bi fi mu ganee àdduna, maanaam nit ñi dañu daa jóg ngir màggal gane ak àdduna gi, loolu rek la, waaye du ceegee ne am ak yël ba. Loolu itam ay borom xam-xam yi ñu bare bari saxal nañ ko, wax ne dara nekku ci, bu fekkee da ngaa jóg taxaw ngir màggal juddug yonente bi, ngir màggal juddug yonente bi alayhi salaam ak màggal yonente bi alayhi salaam, loolu mi ngi mel ne mu ñëwoon rek nga jóg taxaw nuyu ko, dara nekku ci. Borom xam-xam yu bare bari def nañ ko te nett nañ ci yu bare bare bari. Am na ñoo xam ne dañoo wax ne jëru ko, waaye boo xam mi ngi aj ci yow yéene ji nga ko defee rek. Maa ngi gàttal foofu wax ne itam incha allah xam naa suba mooy doon ñaanu Sëñ Abdou Khoudoss. Sëñ Abdou Khoudoss nag ci gàttal gi rek moo wax ne Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Kenn la woon ci njabootu borom Darou Mouhty, jiite dëkk bi diir bu yàgg, doon doxe doxiinu borom Darou Mouhty woowee, te mësuta maanaam juyoog borom Darou Mouhty ak sëriñ ba Sëriñ Tuubaa ci dara. Kon moo tax nag Yàlla nañ ko Yàlla fayal, te Yàlla nañ ko Yàlla defal mboolem liñ fi ñaan, liñ ñu def ci ay ñaan lépp mu jotal ko ca, te boole koog mboolem ña ko fa jiitu. Sëñ Abdou Khoudoss liñ mën a jàng ci moom bari na, bokk na ci ay mbir yoo xam ne xëy na man wax naa ko ba tey, waaye day yu bari am njàng, mooy loo xam ni danaa ko nett lu bari bari. Sëñ Abdou Khoudoss ñaan nekkoon bëkk nekk ci moom rahmatullahi alayhi, te di maam ci man. Dama mas a nett li ni dafa am bis sëñ boobu Sëñ Abdou Khoudoss fi mu ne, mag ñi xam nga dañ daa ñëw di toog fi moom, te mag ñi boobu mooy ñu mag ñu mag la ñoon, mooy ñu fekkoon borom daaru la ñoon. Am ca kenn koo xam ne mag la, nga xam ne moom jàngal na sax Sëñ Abdou Khoudoss, ñëw ci jataay bi, jóge ca penc ma. Bi ñëwee nag di nettali nag, fekkaw sëñ bu masaa toog fii ne mag ñi dañuy toog ne di nettali seen nettali, ne sëñ bi sëñ Abdou dégg ko muy nettali ne ko man de tey daal soxna nangam jaar na ci tur wa, moo ñëw fekk nu ca penc ma jox nu loxo, loolu daal mosuma ko gis. Nee na waaye gaa yëpp a joxe loxo, ne góor gum jox loxo rek ne nga fekk soxna si daa jóge Màkka booba ñu di ko nuyu. Nee na Sëñ Abdou Khoudoss ba mu ko déggee ne ko diw mbaa yow joxewoo ci loxo, mu ne ko nu may def man mi ngeek ak métal la, maanaam xam nga ñu jóge Màkka noonu ñu def, moo tax gaa yëpp joxe nañ loxo, moo rek moo tax ma jox ko loxo. Ne Sëñ Abdou Khoudoss ne ko kersa bu dee genn do bul ko jox mbindeef xañ ko Yàlla. Maanaam wax ju rëy gi noonu joo xam ne maanaam bind yu bare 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 xañ loolu rek mat nam téere fi ne, kersa bu dee genn bul ko jox mbindeef xañ ko Yàlla. Loolu lu am solo la, bind la boo xam ni loolu rek doyoon na nu bind ci Sëñ Abdou Khoudoss, mooy nu jànge ci maanaam mbindeef moo fi rus ni Yàlla nga war a gën a rus ci moom, te Yàlla moom maanaam li ngay def lépp da jànloog moom, dara ump ko ci yow, te itam dalaa jiite teraanga ba tey, defal la xéwal goo am rek ci Yàlla la bàyyi ko fi ne. Léegi nag rus nit ak lu tax nga mën koo rus rek ba mooy Yàlla, loolu àdduna jëru ko. Loolu la sëñ bi jàngal waa sëñ boobu foofu, te kooku mag la woon di kilifa itam, wax naa jàngal na Sëñ Abdou Khoudoss, dañoo bañ a wax tur bi ndax jëru ko. Ak yeneen yu bare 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 yoo xam ni man mas na ko jàng ci moom. Maanaam Sëñ Abdou Khoudoss Yàlla da ko defaloon moom ak taalibeem, dama ci wax lu bare bare ne man danaa ko sant bu baax ci taalibe gi nga xam ne moom lañ jànge ci moom noonu, te mooy taalibe goo xam ne lépp daa dëppoog mbindum Sëñ Tuubaa moom. Maanaam fi ne boo delloo ci mbindum Sëñ Tuubaa doo am doo juyoog, du dara du ci juyoog moom. Boo delloo ci lislaam itam ci yonente bi alayhi salaam la mu doon wax ak xadis yonente bi dara du ci juyoog moom. Nga dem ci Alxuraan noonu. Bokk na ci yu mel noonu mooy li ma sëñ Maxtaar Jóob mii masa net li ne ma sëñ Abdou Khoudoss booba Neen dafa am waajoo xam ni dafa am kum takk, ab taalibeem la, sëñ Maxtaar xam na ko, man nag fàtt naa tur wam waxati, waaye nee na ab taalibeem la am kum takk, fekk kam takk da ko xaram ndax bàjjen la ci moom. Nee na bi mu ñëwee sëñ bi ba mu xamee ne ki Yàlla takk te nee la demee ci moom, sëñ bi aaye ko ko, waaye xaw a diit diital, xëy na maanaam xëy na soxna sax bëgg ko bàyyi wala demee. Waaye ne boobu Sëñ Abdu Xudoos da ko wax ne ko ñaari maanaam benn nga bàyyi soxna si wala man nga bàyyi ma. Nee na ba mu delloo ci ay bokkam, mbokkee dañ ko xamal ne ko sëñ moom bu la bàyyi noonu ñëpp nu maase bàyyi la yow, maanaam mu far nag jàpp ci Yàlla bàyyi soxna sa moom. Maanaam day loolu lu jafe la ma ci ab taalibe ci jamono ji, masalan maanaam att na dogoog sa taalibe ngir ni dafa am dafa xotti war may lislaam ci misaal, attan dogoog moom nga bàyyi ma wala nga bàyyi ndaw si ndax dara xaram. Loolu lu rëy rëy la. Ba sëñ Maxtaar ba tey nett na ma ne mas na am na yaakaar naa loolu sëñ Maxtaar moom ko nett li mooy dama wax ne dafa wax ne kenn la ci mag ñi daa toog sëñ bi ku ñëpp xam, ay sëtam ñi ngi fi, ñi ngi xëy na sax jotaay bi doon ku bari ay kaf nii. Nee na fi ñu toog nii bi julli jotee, nee na am ko ne ko waaw diw doo dem jàppi, mu ne ko man jàpp naa ci sëñ bi, jàpp naa ci sëñ bu yàgg. Ne sëñ Abdou Khoudoss ba mu ko déggee dana ko ak lu mën a xew rek dama jàppi te ñëw moom te doog a ànd ci julli gi. Masalan jubbanti googu noonu doon jubbante mbooleem ñi ko jege. Fi ne bokk na ci li nga xam ne itam gën na nga xam ne lu am solo la ci dundu Sëñ Abdou Khoudoss, nga xam ne moom dinaa koy seet lu bari xëy na nga xam ne bokk na ci li ma gën a marqué mooy moom nanguutoon ku xaajat la ci ay xeet. Maanaam Sëñ Abdou Khoudoss Diop mi day wax ne maanaam loolu def na ko moom mu nettali na ko ak ñeneen ñu bari bari ñu mu ko def, mooy nit di nuyoo nga ne ko nangam bi wax xeet wa mu bokk, loolu da ko daa aaye, day bëgg rek nga wax diw moome. Wala mu am ab laago masal lu bëri yi muuru nga ne gumba gi nangam, loolu da ko daa aaye. Maanaam bëggut ko xaajatle wala parparloo ci aw xeet wala ci laagoom nit ki wala ci ab bindam. Dara wax sax ne moom loo xam ne sëñ Bas mi laa dégg mu di ko natt ne sëñ Abdou Khoudoss dara wax ne parparloo day xatal diine, day xatal diine. Boo gisee bi mu fi jógee mboolem tarixa yépp fu ci ne am na ku fa jógee defal ko marché masalan, nga xam ne digganteem ak yeneen tarixa yi noonu la rataxe woon. Cheikh Tidiane Gueye, Oustaz Cheikh Tidiane Gueye marché bi dinaa ko wax lu bare bari, defal na ko marché. Am na ko ñuy wax Cheikh Sëñ Aliou Sakho dëkk fële Gàmbi, nga xam ne moom du ñoo ñëpp duñu ay murit, ak ñu bare bari ñoo xam ni defal nañ ko ay marché ngir ni mu yaatale woon. Ndax loolu it mooy doxinu Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa wax naa ne li mujj dénkaane ci jàkka ji, nga xam ne sëñ Mat Lamin Jóob Dagana moo ko nettali ci téereem boobu mu def ci dem ak sëñ bi, li Sëñ Tuubaa mujj dénkaane mooy moytu leen parparloo, parparloo na ngeen ko moytu. Loolu la Sëñ Tuubaa mujj wax. Jamono murit gi nag fi ne nii moom parparloo yàq na ko. Maanaam boo tuddee benn sëñ ñu jàpp nanga ca dangaa contre ka ci des, wala fekk maanaam kenn ku ne xëcc jëm ci sa kër, mu doon ay kër, kër yooyu doonaat yeneen i kër, kër yooyu doonaat yeneen i kër yu kenn xamul fu mu yem. Fekk murit moom ca cosaan moom mën naa am kenn kum jàpp ci sëriñ si, waaye day maase bëgg sëriñ sëpp. Maanaam du xàjjatle kër yi, loolu lu yees la ci ak murit fi ne. Waaye bu njëkk murit yëpp benn lañ, Sëñ Tuubaa sëriñ ñëpp. Ni nga bëggee sëñ bii nga jébbalu ak fi nga dëkk, noonu ngay bëggee kilifa yi ci des ak sëriñ sëpp. Loolu moo fi nekkoon. Sëñ Abdou Khoudoss nag loolu loon jàngale, ci loolu la nekkoon. Man damaa jeexal rek, mel na ne waxtu bi jeex na. Man damaa jeexal ci loo xam daana ko wax lu bare bari, mooy daa wax ne Sëñ Tuubaa ci boobu moo wax ni moo bi mu demee ci bi mu nekkee ci géej gi, moom sëñ bi dafa bind borom daru ab leetar boole ci ñetti bayit, mooy yooyu mu daa wax: laysa tasawufa lubsu suufi tarqauhu wala bukaauka in ganna al mugannuuna wala siyaaxun wala raqsun wala tarabun wala tiraabun ka an qad sirta majnuunan bal tasawufa an tasfu bila kadarin wa tatbax al xaqa wal qur'ana wa diina. Tasawuf foofu sëñ Tuubaa, sëñ Abdou Khoudoss ak taalibe la ko daa firee, daa wax ne ak taalibe du Yo sol yére yoo xam ne yépp ay xotti nga di ko dabb daaxee, neen loolu du taalibe. Du itam fecc ak way, neen loolu du ak du jege du ma rek taalibe. Ak baj baj yi ba mel ne dof, ku la gis kenn du xam looy nuru, neen loolu du taalibe. Ne ak taalibe mooy nga sell, set te topp li Alxuraan wax ak diine suñu borom bi, tatba al xaq wal quran wa diina. Loolu daanaka wax lu bare bare, daanaka dawut wax ba jeexal te wax ko. Bokk na ci itam mooy maanaam man dama laa seetlu ne caf kak maanaam Sëñ Tuubaa gi ñuy nettali, da nga ko daa mose ci moom, da nga ko daa xeeñtoo ci moom. Ci misaal, li muy nekk mag gis Sëñ Tuubaa, jëflanteeg moom, nekk ak borom daru, teewul ba ci mujj gi fi ne ku ma saa di aji Màkka da lay wax ne boo demee nag ma fa ñaanal yërmande Yàlla ak njëggalam. Loolu la wax. Maanaam ñun suñu classe gi waxuma la gis Sëñ Tuubaa, waaye boo géntoon gis ko rek ilaa mi dina jàpp ne yow sëriñ nga boo xam ne maanaam yaa sut gaa ñëpp. Te kii toog naa Sëñ Tuubaa moom Sëñ Tuubaa am naa nekk naa moom yaakaar naa lu mat 20 at. Sëñ Tuubaa koy yabal mu jàngi xam-xam ci sëñ Mat Lamin Jóob, maanaam borom daru daa def doomam ju mokkal Alxuraan da lay jébbal Sëñ Tuubaa, moom ak sëñ Cheikh Fati Fall ak sëñ Abdourahman la borom daru boole woon jébbal Sëñ Tuubaa. Muy sëñ Tuubaa bind ab listub téere yabal leen ca sëñ Mat Lamin Jóob, sëñ Mat Lamin Gay bokk mii nii, ñenn ñi wax jëm mooy, waaye ñeneen du bokkut ak jëm mooy moom, waaye sëñ Mat Lamin Gay daal mu baax moo bokk te Sëñ Tuubaa daal. Sëñ Mat Lamin Gay mu baax moomee leen Sëñ Tuubaa yebal, ñun ñu jox leen listub ay téere. Sëñ Abdu Xudoos daana wax ne Sëñ Tuubaa da leen waxoon ne na leen njëkk a jàngal Mawaahibul Quddus, mooy tawxiid lan fa njëkk a jàngal la wax ne Sëñ Tuubaa noonu la ko daa doxale. Bañ jàngee ba àggal, sëñ Mat Lamin ne leen man li ma xam jeexut, waaye li sëñ bi waxoon naa leen ko jàngal moom jeex na, ngeen dellu ci Sëñ Tuubaa. Nee na bañ ñëwee Sëñ Tuubaa ne leen loolu doy naa yem, téere yi xam nga bëriwut, waaye gis nga dafa barkel. Ne leen nag kaay téye leen fa ay fan, xotti leen ay mbubb, ne leen kaay leen ngeen dellu ca seen wetu wayjur borom daru, boo ngeen demee ngeen jàppale ko ca liggéey ba, daal leen delloo si biir. Maanaam nga xam ne moom gis na Sëñ Tuubaa, toog ak moom, wax ak moom, Sëñ Tuubaa defloo ko, mu génn mu gërëm ko, wutal koy mbubb, téye ko fa. Loolu lépp am na te teewul maanaam waxtu ne mu daa maa ak ragal yàllam àgg ci muy tiit ci boobu ba kuy dem di aji mu la nag moo fa ñaanal ak njéggal ak yërmande suñu Borom tabaaraka wa taala. Loolu mooy murid ya Sëñ Tuubaa daan yar. Sëñ Tuubaa murid yam daa yar fi ne lu mu leen bégal bégal du tee du tax fi ne ñu naagu mukk. Sëñ Tuubaa dara ci boppam dara wax ne loo am ci Yàlla na nga ko jéggi te wéy, ndax lu ko ëpp a ngi ci sa kanam. Loolu daa wax murid yi njëkkee. Moo tax am dara ba tax laa naagu mësta am. Gis nga borom daru li may nettali ba ci mujjëm, maanaam bayitam yooyu muy def noonu, mu wax noonu ci wéradem googu nga xam ne moom laa doon nettali ne maanaam te loolu ci mujjëm la. Borom daru Sëñ Tuubaa ko wax ne ko yow bind ko lettre boo xam ne ñëpp gis nañ ko, lettre boo xam ne dañ ko wax ne ko Yàlla ci bopp moo la gërëm. Maanaam bu sa bët tegoo ci xaraf yi xamal ne Yàlla ci boppam moo la gërëm. Te teewul bu mujj gis nga day jàmbat naan sama bàkkaar yu bari yi maa ngi koy jàmbat suñu borom. Kasiran yastaki xuuban ilayka fa farham shikayaahu. Parce que Yàlla nag ma, Yàlla yàgg naa laa jàmbat sama bàkkaar yu bari yi suñu borom, Yàlla nag ma yërëm te jégal, maanaam borom Darou Mouhty. Yàlla Yàlla tas ci barkeb gaa ñooñu. Yàlla Yàlla defal tawfeex daal nu doon ay murit. Murit du gis boppam, maanaam murit dafa am tàmbalee mooy murit du gis boppam. Boo gisee dara ci sa bopp, Sëñ Tuubaa daan da nga moytoo gis sa bopp, na ngeen moytoo yëg seen bopp bopp, ndax ku yëg dara ci boppam Yàlla réer ko, te ku Yàlla réer seytaane wommat la, ku seytaane wommat safaan ba la la jëme. Loolu Sëñ Tuubaa daal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.